Yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata, bu leen jege julli, wa antum, te fekk yéen booba tàng, sukaaraa ngeen di way màndi. Kon fu tere gi jëm? Ndax dafa ni ku màndi rekk julli warul ci moom? Yàlla farataalul julli ci ku naan ba màndi. Anam gi jëmul foofu. Dafa jëm ni bu leen sàngara, fexe leen ba waxtu julli moom bu kenn màndi, maanaam bu leen naan waxtu julli.
Kon jubluwul ni soo màndee de bul julli ji, loolu rek taxul muy wax, déedéet. Maanaam waxtu julli yi daal bu dee jot bu kenn naanati sàngara, ndax fekk ba ngay julli nga bañ a màndi. Mu doon kon araamal goo xam ne mu aqat la, bu ñu sàkkal waxtu wu mu yem la, te mooy waxtu julli rek. Loolu mooy état bu ñaareel, benn xatwa, xatwa ñaareel ci ayibaluk sàngara. Bu mujj bi moom moo ko araamal, araamal gu partout, mooy bi ci sóoratu Maida. Bu jëkk baa jëkk mooy bi ko ayibaloon, wane ni daal gënul, mooy yasalunaka anil xamri wal maysir ci sóoratu Baqara, qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaas. Danañu la laaj sàngara ak maysir boobu nga xam ni moo mel ni ki xeetu loterie yeeg yooyu rek moo ko yóbbaale, ndax teg tuuti alal gañ ca lu bare la. Kooku nag benn maanaa la ko ci loterie nationale ak yéena yi ñuy def yépp loolu la. Kooku mu ni fiihima ismun kabir, yooyu yaar bakkaar bu rëy nga ca, wa manaafiu linnaasi, ay njariñ a nga caat nag pour nit ñi, waaye wa ismuhuma akbaru min nafihima, seen bakkaar daal moo gën a rëy seen njariñ. Li ñu mën ci lor daal mënuñoo jëriñ lu ko toll. Waaw, xanaa loolu ayibal na ko, waaye taxut mu araamal ko tere benn yoon. Waaye ayibal na ko, xam nañu ni ala wajhin ma. Bu ñaareel bi mu sàkk waxtu yi mu ko araamal mooy bu waxtu julli moom xaraam naa naan sàngara. Kooku mooy xatwa ñaareel bi. Bu ñetteel ba nag mooy bi mu ne innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlam rijsum min amali shaytaan fajtanibuuhu laallakum tuflixuun. Innama yuridu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alxamri walmaysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an alsalaa fa hal antum muntahuun. Foofu dara mënu koo paase. Xanaa war ngeen a yem nag. Araamal nañu ko définitif. Boobu ci sóoratu Maida mooy bu mujj bi. Bii nag kon bi ci bu ñaareel bee ba mu ko araamalee ci waxtu julli, moom la ni laa taqrabu salaata, bu leen di jege julli, wa antum, te fekk yéen, sukaaraa ngeen di way mandi. Maanaam bu julli jegeetee daal bu kenn naan. Xataa taalamu, ba ngeen xam, ma taquluuna, li ngeen di wax, maanaam seen xel dellu si. Wala junuban, bu leen jege julli itam fekk yéen a ngi yor janaaba, xataa taxtasilu, ba ngeen sangu, kenn du sangu waale janaaba. Mu doxale fa ba lay wax xataa taxtasilu, wala junuban illa abiri sabilin, lu dul ngeen di way jàll ci yoon, maanaam ngeen nekk ci wayaasu tukki nga xam ne sangu jàppandiwu fa, su boobaa ngeen tiim julli rek. Bu dul loolu, bu leen jege julleeg seen janaaba xataa taxtasilu, ba ngeen di sangu. In kuntum jun marda, su fekkee da ngeen doon ñu feebar, feebar goo tax du ngeen mën jëfandikoo ndox, da leen di lor. Aw ala safarin, wala ngeen nekk ci tukki, nga xam ni musaafir la mu yor ci ndox léeg-léeg mën na bañ a doy ca booba tàng. Aw jaa ahadu minkum, wala kenn ci yéen ñëw, min al xaa'iti, jóge ca xurwa, kooku kinaaya la ci ku génnoon tànk faj aajo yi doomu aadama. Xaa'it mooy al makaanu al mutmainnu min al ard, fu xóot ci suuf, ñu daan nit daan ko jublu ca tàng bu jëkk, ba nga xamee ni tabax ay kër ak di ca tabax ay duus xewagut, nit da daan génne ca dëkk ba, partal ca xurwa, faj fa aajoom, dellu si ak i tànkam. Ba léegi soo demee ci dëkki àll yi looloo fa ne ci xaalib.
Lu bare bu ñu àlle piir loolu passé guñu, ñu faf ko def kinaaya, ñu faf ko def tur ci wàllu adab ñeel liy génne ci nit. Waaye kat place ba ñu koy wacci kat moo doon xaayit. Kon fa huwa min tasmiyatil xaali bismil mahal, ci majaas mursal la bon. Aw laamastumu nisaa, wala ngeen jotenteeg jigéen ñi, falam tajidu maa an, te amuleen ndox. Yooyu lu ci am te ndox amul daal, fa tayammamu, kon na ngeen jublu, na ngeen jublu saidan, place, tayiban, bu laab, bu teey mooy bu laab, suuf bu laab. Famsaxu bi wujuhikum, ngeen raay ca seen kanam yi, wa aydikum, ak seen loxo yi. Loolu kat moo doon ay tiim rek, comme na mu wax ci Maida itam, jublu leen place bu teey bu laab, ngeen raay ci seeni kanam ak seeni loxo. Fa tayammamu jooju dong moo tax ñu faf jël baat bi tudde ko ibaada googu nga xam ne mooy taxaara gu ndaw googu, ñu tudde ko tayammum, ndax li mu ne fa tayammamu, jublu leen. Kon tayammum jublu rek lay war a firi ci loxo. Moom la waxoon ni, wax na ko ci Shu'ara ba muy wax ba naan tayammamu majhulan min al ardi balqaa, tayammamu muy jublu majhulan min al ard, àll yu kenn xamul. Taaha wër na Yàlla, kaana nekk na afuwan di jéggalekat, xafuuran di baalekat. Afu ak xufraan yëpp mooy jéggale. Xufraan nag moo gën a tedd, ndax moom dafa ànd ak mel ni ki moo ëpp sutura. La wali anna al afwa la yakunu illa ba'da al maqdura. Afu mooy jéggal, waaye fekk jekk woon nga ko ba tiitoon na, ba defe woon na ni sotti na, nga dellu bàyyi. Nga afa anhu. Anna xafara lahu nag, ba nga xamee ne xufraanu moo ci cosaanu loxo moo doon satru, muur, sàng, suturaal, yegg na ci kenn du ko sax faf yëg, mën na ca yegg. Xafara allahu lahu, bàkkaaroon na nit ñi yëguñu ko ni Yàlla baal ko ko. Loolu xufraan la. Mën nañu ko ne afu, waaye afu moom qad yakunu baada al maqdura, jàpp yëngal ko ba mu tiit nga dellu bàyyi, loolu afu lañ koy wax, waaye boo ko topp. Alam tara, ndax gisuloo, ila alladina utu nasiban min alkitab, ñi nga xam ne am nañu wàll ci téere te moo di yahud, yastaroona dalalata, ñuy jënd ak cànkute, ñu di ko jënde huda, gindeeg Yàlla gi mu teg ci loxol yonentam, ñu di ko ko jënde. Wa yuridoona, te ñu bëgg, an tadillu sabila, ngeen sànk yoon wu jub bi, yéen it def na ñoom. Waddu law takfuruuna kama kafaru fa takunuuna sawaa. Ñoom toujours loolu ñoo cay nekk, dañu doon bëgg jullit ñi weddi yonent bi, weddi diineem, daal di ànd ak ñoom ci diiney kéefar, yem ak ñoom. Yuridoona an tadillu sabil, wallahu aalamu bi aadaikum. Yàlla moo xam seeni noon, te mu ngi noonu, wax na leen ko, kon wattandiku leen ko. Wa kafa billahi waliyan, Yàlla nag doy na ko kuy wattu seeni mbir, kon wakilu leen ci moom. Wa kafa billahi nasiran, Yàlla doy na kuy dimbaleet, kon wut leen dimbal ci moom, bu leen wut kenn ku ngeen jéem a dësu ci moom ku dul Yàlla, ba mu di leen yóbbee leneen. Min alladina haadu, am na ci ñiy yahud aw gaay yi ñoo xam ne yuxarrifuuna, jumla yuxarrifuuna naatu maxduuf dalla alayhi sifa, sifa si tegtale na mawsuuf. Min alladina, am na ci yahud, min alladina haadu, am na ci ñi nga xam ne yahud lañu, yuxarrifuuna ñuy, maanaam qawmun yuxarrifuun, yuxarrifuuna dañuy soppi alkalima, kàddug Yàlla ya mu wàcce woon ca téereb Tawraat, min naati Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Yonent boobu dikkee nangam la mel, di ku mel nangam, mel nangam, di def nangam, ñu soppi ko. Su waxee dafa gàttoon, guddoon, ñu ne dafa gàtt, su dee dafa nii, ñun wax leneen, ngir bëgg a réerantal, bëgg ñépp ni, ah, kii day doonul mooy yonent ba ñu doon wax ci sunu. Ñu di ko soppi an mawaadiihi, ci palaasam ya ko Yàlla tëraloon. Wa yaquluuna, te ñuy wax, bu leen yonent sante Dara. Ñu ne ko sami'naa, dégg nañ sa wax, wa asaynaa, te moy nanu sa ndigal. Boobu ñàkk kersa. Ak di ko naan wasma, Yàlla na nga wasma, déggal, xayra musmain, Yàlla bu la kenn déglu, Yàlla boo ku ñu déglu. Ay laa sume. Yooyu yëpp doonul lañu leen sant. Wa raa'ina, baatu ŋàññi la itam, maanaam comme dof, kalimatu sabbin bi lugatihim, waaye niroog baatu arab bi nga xam ne mooy raa'ina, na nga nu bàyyee xel. Ñu di ca def réerantal. Suñ jógee wax seen baatu yahud boobu, su ko saxaaba yi déggee te nandaguñu ko, ñu defee ni li ñuy wax la ñee di wax. Yonent bi bu masee di waxtaan, bu gaa ñi nga xam ne bëgg nañu ko takk, bëgguñu dara raw, léeg ñu ne ko raa'ina ya rasulallah, nga bàyyee nu xel, dañ ko bëgg a takk bu baax. Maanaam nga ndànku nu tuuti ndax nu mën koo takk bu baax. Ñoom it ñu di ca profitoo nag, comme niroo naag seen baatu xas boobu, ñaa raa'ina, raa'ina. Yàlla moom mi dara lantul, mu ni saxaaba yi, bu ngeen dee wax ak nun yonent, bu leen waxati raa'ina. Di yaa ayyuha alladina amanu la taqulu raa'ina wa qulu unzurna. Wax leen ni unzurna, ndax unzurna moog raa'ina ñoo bokk mu addaa. Te ñoom bu ngeen nee unzurna duñu mën a am baatu ŋàññi bu mel ni unzurna. Kon Yàlla xamal na leen ni li ngeen di nëbb man xam naa ko. Raa'ina jooju nga gis du wax ju baax. Kon yéen bu leen wax raa'ina ba gaañi di ci profito, yéen wax leen unzurna. Nañu seet boog baat bu ñu wax bi. Ñu di ko wax layyan bi alsinatim, ngir dëngal seenu lamiñ ba bëgg a wax lu bon lu kenn dul xam. Wa taanan fi diin, ak di jam diine, maanaam sabote diine lañ ci jublu. Walaw annahum qaalu sami'na wa ata'na. Ci ñoo ko ñàkk sens. Ay su fekkoon ne dañu waxoon ba ñuy wax ak moom ni ko sami'na, dégg nanu sa wax, wa ata'na, topp nanu sa ndigal, wasma, te ñu ni ko déggal li nuy wax rekk yem fa, te bañ caa teg ni xayra musma. Ñu waxat unzurna, xaarunu, te bañ di wax raa'ina, baatu ŋàññi boobu. Suñu ko defoon la kaana xayran lahum, kon moo doon nekk gën ci ñoom de. Moo leen gën, moo gën ci ñoom loolu ñuy wax, ndax loolu ñuy wax mën na leen andil alkande, sax ci kéefar ba dee aale. Wa aqwamate, moo gën a jubit. Walakin, waaye lu tax mënuñu caa jaar ci loolu gën, xanaa de dem ca la yées? Waaw, mbir ma jógewul ci ñoom, ci Yàlla la jóge. Laanahumullahu, Yàlla moo leen rëbb, moo leen soreel yërmande, bi kufrihim, ci sababu seen kéefar gi ñu nekk. Falaa yuminuuna, moo tax duñu gëm, illa qalilan, lu dul lu tuuti ci ñoom daal dana gëm, ni ko Abdullah Ibnu Salaam wa ashab. Yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina utul kitab, fardun min afraadi alquran. Yaa ayyuha alladina utul kitab, kama kaana fardan min afraadi alkitab. Yaa ayyuha alladina kafaru. Yaa ayyuha alladina utul kitab benn la ci alquran, mu ngi nii. Yaa ayyuha alladina kafaru benn la ci saaru Madina wi jox suuratu Tahrim ci alquran ba tey. Yaa ayyuha nnaasu ak yaa ayyuha alladina amanu, yooyu moom bare na. Yaa ayyuha alladina utul kitaab, yéen ñi nga xam ni yéen a doon boroomi téere la jëkk lislaam, aminu, gëm leen, bi ma nazzalna, ci seenu alquran ji nu wàccee ci Muhammad, muy téere boo xam ne dañ ko wàccee musaddiqan lima maakum, muy dëggal téere bi ngeen amee woon ci cosaanu diine ji nga xam ne mooy tawxiid. Na ngeen ko dëggal min qabli an natmisa wujuhan, la jëkk ba nuy maasale ay xar kanam, tamsul absaar, fa naruddaha, ba nuy delloo kanam, ala adbaariha, ñu mel ni ay gannaaw. Te loolu Yàlla mën na ko maasale seeni kanam, gumbaloo leen, kanam gi mel ni gannaaw gi mel ni ndong gi, doon benn lawxa rek bu maase, amatul xóot-xóotu bët ak bakkan yëpp. Aw nal'anahum, wala nu leen rëbb, masxu leen, kama la'anna asxaaba sabt, ni ñu rëbbee woon asxaabu sabt, masxu leen ñu doon xiradatan wa xanaasir. Kama la'anna asxaaba sabt, ñu doon napp jën yi ci bisu samedi, wax nañ ko suuratu Laaraaf.
Wa kaana, te nekk na, amrullahi, mbirum Yàlla, ba mu ko namee, ba mu ko dogalee, day nekk mafulan, lu sotti, lu ñu def mu sotti. Inna Allaha baaligun amru. Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bi, wër na ni Yàlla du jéggale leen mooy dee si bokkaale moom bakkaaru ishraak. Yàlla du ko jéggale mukk, xanaa nit jóge ca tuub. Waaw, fal islaamu yajubbu ma qabla, lislaam moom day dagg lu ko jiitu. Waaye amaa dee aale ko, kooku kenn du ko tuub, kenn du ko jéggale. Maa kaana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw akaanu ulil qurba. Wa yaxfiru, dana jéggale nag, maa doona zalika, lu manqué bokkaale, liman yashaau, ñeel ku ko soob ci bàkkaar. Wa man yushrik billah, képp ku bokkaaleeg Yàlla, faqad iftara, fent naw fen, isman, ab bakkaar, aziman, bu foora foora. Iftiraau mooy alkadibu an amdin, fen woo xam ne borooma ko tey, njuumte yóbbewu ko, ndax fen njuumte mën na ko yóbbe nit. Su boobaa comme teyu ko mooy gën woyof, ñu mën koo jéggale. Iftiraa nag mooy fen wu boroom tey ndëngte. Alam tara, ndax gisuloo, ila alladina yuzakkuuna anfusahum, jëm ci gaa ñi nga xam ni dañuy tagg seen bopp, di laabal seen bopp, loolu du jariñ. Balillaahu, déet Yàlla, yuzakki, mooy sellal, man yasaawu, ku ko soob mu jariñ. Waaye ñoom seen jéem a sellal seen bopp, tagg seen bopp, du jariñ. Wala yuzlamuuna, deefu leen tooñ, fatilan, dara lu tuuti tuuti kenn du leen ko tooñ. Atte maandu bu jub la Yàlla di atte. Unzur, seetal, kayfa yaftaruuna, nan la ñuy fentale, alallahi, di warale Yàlla, ñuy di ko fental, alkadiba, ay fen. Wa kafa, doy na, bihi, ci Yàlla, isman, ci fenal Yàlla. Fenal Yàlla doy na ca isman mubiinan, fenal Yàlla doy na bakkaar bu bir, moo gën a rëy bakkaar bu dul moom. Nee na Kaab ibnu Lashraf, benn ci ngandi yahud yi woon Madina, ak ku demee na moom ci ulama u yahud, dañoo dikk Màkka, dal di gis nag, dañoo gis ñi ñu rey ci Badar ni mu mettee ci Quraysh, ñu xiir leen nag ci jéem a fayu ak xeex ak yonent bi fayu. Yàlla wax ca ni: alam tara, gisu la, ila alladina utu nasiban min alkitaabi, gaa ñi nga xam ne am nañu wàll ci téere Yàlla, ndax lu mu yàgg-yàgg wàcce woon nañ ci ñoom wax yu wàccee Tawraat, yuminoona, ñuy gëm, bil jibti wa taaxuuti, xiram yooyu nga xam ne ñaari ngandi xiram la woon yu Quraysh, ñu di ko gëm. Ku Yàlla wàccee woon ci téere, te téere Yàlla bu ne tawxiid lay wàcce, nañuy gëmee ci jibt ak taaxuut. Wa yaquluuna lilladina kafaru, te ñuy wax gaa ñi ñu weddi, yéefari Màkka, jaamukati xiram yooyu, ba ko Abi Sufyaan ak i àndaaleem laajee ni leen: waaw, nun nu di leen laaj, yéen ñiy boroomi xam-xam, nun ñi ak Muhammad, dégg nga, ku ci gën diina? Nun noo méngoo néegu Yàlla bi, nooy yor siqaayatul xaaj, nooy yor qirat dayf, berndeel gan, nafukul aani, ku ñu jàpp ci xare yi bu nu ko fekkee jot ko sunu alal, nuy def lu ne nangam ak nangam. Wala Muhammad moom mi fi wacc diine ay baayam, dog ay bokkam, wax a wax a wax. Nee na amu ñooñee di ahlu kitaab amuñu lu ñu wax lu dul haulaai ahda min alladina amanu sabila, ñii kay ñoo gën a jub diine ñi nga xam ne dañoo topp Muhammad ci ngëm Yàlla. Nee na ña nga ña yor téere Yàlla deeti wax loolu, di gënal shirk ci tawxiid. Ulaika, ñooña, alladina, ñooy ñi nga xam ne laanahumullahu, Yàlla moo leen rëbb. Wa man yal'anillahu, ku Yàlla rëbb soreel ko yërmande, falan tajida lahu nasiran, doo ko mën fekkal kenn ku koy dimbali kat. Kon ci dalaal lay sànku. Am lahum nasibun min al mulk, wala ñoom dañoo am cër ci nguuru Yàlla ba di ci atte la leen neex? Déedéet. Idan bon suñ ci amoon cër, laa yu'tuuna naasa naqiran, duñu jox nit ñi tus lu leen di jariñ, ndax nay lañu bindoo. Am yaxsuduuna naas, wala kay déet, Ñoom kay dañuy añaane nit ñi boog, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañu koy añaane ala ma aataahumullahu, ci la leen Yàlla jox, la Yàlla jox jaamam yi, ni ki mu joxe Muhammad li mu ko jox alayhi salaatu wasalaam. Dañuy anaan nit li ko Yàlla jox min fadlihi, ci ngëneelam. Ba tax ñu naan, ah, bu doonub yonent du fi nekk di ittewoo ay jabara ki ay. Mu ni Yàlla ni faqad aataynaa, joxoon nanu ala Ibrahim, famille Ibrahim, joxoon nanu leen famille Ibrahim, ni ki ay sëtam yi, Musaa ki Daawuda ak Suleymaan ak ñeneen, joxoon nañu leen alkitaaba, téere, wal xikmata ak nubuwa, wa aataynaahum, nu jox leen mulkan aziman, nguur gu rëy, comme nguuru Daawuda gaa ki Suleymaan. Daawuda amoon na 99 ci ay jabar. Suleymaan amoon na 1000 jigéen la nekk diggante ku gor di jabar ak kuy taara. Fa minhum, am na ci ñoom, man amana bi, koo xam ni gëm na Muhammad, am na ci ahlu kitaab, naam. Wa minhum, am na ci ñoom, man sadda anhu, koo xam ne du moyu na wacc ko, ñooñaa ëpp nag. Wa kafaa, doy na, bi jahannam, safara doy na, sairan, ci mbugal, mbugalum lakk ci safara. Jahannama doy na ca sëkk ci ka gëmul Yàlla, ka gëmul, toppul Muhammad, sair doy na, jahannam doy na ko sair. Na kafaru, wër na ni ñi nga xam ne dañu weddi Yàlla, weddi lislaam, weddi nañu bi aayaatinaa, ci sunu aay mooy Alquraan. Ñooñu day sawfa nuslihim naaran, dana nu leen masa dugal safara bu wóor loo xam ni du rate mukk. Sawfa nafalu, dana nu ko def. Kon bu dalul am fi saasi, bu mu tax ñu naagu ni bu doon am ba tey am. Loo xam ne dañu ne dana masa am. Léegi bu ñu la nee nangam, mën nga ne nangam amul, ñu ne la wax dana masa am de. Kon bi maanaa yéex a dikk gi bu mu tax nga defee ni sotti na. Sawfa nuslihim naaran, dana nu leen dugal safara. Safara bi kullama nadijat juluduhum, bépp boo xamee ni seen der yi lakk na ca ba ñor xomm, baddalnaahum, nu wecci leen ko juloodan, ay der, xayrahaa, yu dul yooya. Maanaa ñu beesalaat der ya pour lan? Li yazuuqul azab, ngir ñu mën a mos mettitu mbugal mi. Kooku gëstukat yu mujj yi nee nañu ci mujizaati alquran la laay ji bokk. Xabaar bii nee ñu xam doy na mujisa ni wax ji fa Yàlla la jóge, ndax dégg nañ ci mujisa ilmiya, mujisa boo xam ne ci wàllu xam-xam la balle, loo xam ne kenn xamu ko lu dul ci jamono yu mujj, te mooy nee ñu metit ci doom aadama ci der wi ci kaw la ne. Bu dee metitu lakk sax ci kaw la ne, la ca biir du yëg dara. Nee na loolu ci mujj, ci at yu mujj la ko docteur yi door a xàmmi ci nit. Waaye bu jëkk kenn amuloon gëstu gu yegg foofu, dañu defee ni yaram lépp a yëg metit, ndeke yoo li ci kaw a yëg metit wi. Pikiir bu ñu la koy jam ak loo defe defe metti na, yëgal ni ci kaw nga ko yëge rek, yàpp wa ca biir yëgu ko. Moo tax bu ñu ne ko ne cuut, da ngay yëg mu ne ray mel ni jiit ju fet. Aha, la doo yëg ni nag ma ngay dem fu mu yem ci xóotaay moom doo ko xam, ndax mettiwul, li ci kaw doo nga metti. Fi mu feeñe fii mooy ni bu ñu leen di lakk ci safara ba der wa ñor, ñu wut ñu jox leen yeneen der pour lan? Pour ñu mën di mos mbugal mi. Maanaam bu ñu leen joxul yeneen kon mosatuñu mbugal, ndax li ci kaw dafa ñor te moom dong nga ko doon yëg. Nee ñu loolu mooy li ñu ciy dégg ci xam-xam. Ñu ni kon ñu boole ko ci li ñuy wax mujizatul ilmiya alquraan yi, ndax loolu nit mënul jaar fenn xamoon loolu lu dul Yàlla rek moo ko xamoon foofu. Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan xayraha, pour lan? Li yazuqul azab, ndax ñu mos mbugal ma. Kon maanaam buñ ko deful woon, mbugal ma daal di jeex. Wallahu aalam. Inna Allaha, wóor na ni Yàlla, kaana, nekk na, azizan, di ku not, da laa yujisuhu shay'un, dara mënu ko të, xakiman, di ko xorañ ci jëfam, du juum mukk. Walladina amanu wa amilu salihat, ñi gëm ba yeggal tey jëf-jëf yu baax, Faraid ak nawaafil. Sanudxiluhum, dananu leen dugal, jannatin, ay ajjana, tajri min taxtiha al anhaar, yoo xam ne ay dexay daw ca roni kër ya, xaalidiina fiiha, ñu di sax ci kër yooyu abadan. Lahum fiiha azwaajun mutahara, këru àjjana yooyu am nañu fa ay jabar yu laab ci bërëb xeetu salte buy dal jigéen ci àddina, muy regal muy leneen, seen jabar yooya laab nañu ci loola. Wa nudxiluhum, dananu leen digal, zillan zalilan, ker gu nugg goo xam ni gu dëll la, goo xam ni laa tansaxuhu shamsun, te mooy keru aljanna. Wute keru àddina dana dikk jant naaj dikkaat nag fa sedd ba nekkoon tàngoor remplacé, loolu du am ci keri àjjana. Inna Allaha ya'murukum, da leen di sant, an tu'addul amaanaati ila ahliha, na ngeen jooxal ay amaanaat, ay ndénkaan lu ñu la wóolu, na nga ko delloo boroom waxtu wa mu ca bëggee jot. Nee na sababu nuzoolu laaya ji yawmu fatxu Makka, Usmaan ibnu Affaana dafa dem di yonent ci ndigalal yonent di laaj caabi kaaba gi bëgg ko tijji, fekk boo Banu Shaybata ñoo ko amee. Góor gu ñuy wax Usmaan ibnu Abi Talhata mu màggat ba kumur, booba mooy kilifa gu màgga, moo yor caabi. Aliyun dem di ko jëli, nanguwuñu ko ko jox, mu wañ loxo ba foqar ci ko andi. Ñu daal di defee ni kon jeex na, Banu Shayba génn nañ ci sidaana kaaba gi. Foofa nag Yàlla wàccee fa nag ni inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amaanaati ila ahliha, ndénkaan yi Yàlla ngi leen di sant ngeen delloo ko seen boroom. Yonent daal koy sant, mu daal di jël caabi ja delloo ko yonent ni ko hiya lakum xaalidatun taalidatun laa yantazi'uha minkum illa zalim. Daal di ko ko delloo ni ko mangu noonu, bàyyee nañu leen ko, dénk nañu leen ko ba faw. Ah, ku ko nangoo ci yéen ëllëg day na ngeen xam ne du sama ndigal, laa yantazi'uha minkum illa zalim. Wa ida xakamtum bayna annaasi, bu ngeen dee àtte diggante nit ñi nag, Yàllaa ngi leen sant an taxkumu bil adli, ngeen àtte ci maandu, bañ a jeng jëm ci far kenn. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bi, nee na Yàlla day li mu leen di waare lu baax a baax a baax, baax na torop, lu mat a jàpp la. Inna Allaha kaana samian basiran, Yàlla naka jekk mooy dégg li ñuy wax, mooy gis li ñuy def, te day fay kon. Yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Topp leen Yàlla, topp yonent, topp ñi nga xam ni ñoo yor kàddu ci gannaaw yonent alayhi salaatu wassalaam, wulaatul umuur, dégg nga, ñi méngoo seeni mbir, li ci aju ci diineeg li ci aju ci àddina, ni ki umaraul muslimin wa salaatinuhum, na ngeen leen topp. Dégg nga, sunna saxal na ni koo xam ni amiru sharia toppuloo ndigalam, dafa mel ni ndigalu yonent ak ndigalu Yàlla nga weddi. Topp amiru rasul, topp rasul la, ni nga xamee ni topp rasul topp Yàlla.
Laay ju màgg, firikat yi nee nañu laay ji dajale na cosaani sharia yi nga xam ne ñeenti ponk yu mag la yoo xam ne mooy ay wéerukaay attey sharia. Bi jëkk mooy delloo ko ci Yàlla kese kese, mooy yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha, topp leen Yàlla, ngeen dem ci alquran déglu waxam, taxawal ci atti diine. Wa atiu rasula, te ngeen topp yonent bi. Kooku maanaa pour cosaanu sharia bu ñaareel bi jóge ci, da ngeen di dellu ci moom ci loo xam ni xëy na mënu leen koo jëlale seen bopp ci alquran, ngeen jële ko ci sunnaam. Kooku mooy alquran ak sunna, ñaari ponk. Bu ñetteel ba li ñu wax lijma, nee na moom a ngi jóge ci topp leen it wa ulil amri, dafa ko ataf ci topp leen Yàlla ak topp yonent ak ulil amri, ñi nga xam ne ñoo war a yor mbir yi nu muy doxe. Nee nañ mooy ijmaul ulama, ay ulama u jamono yu daje ci ni nangam day nangam lañu ko war àtte, fekk alquran gisuñu ca nasam, Sunna yonent gisuñu ci nassam, waaye boroom xam-xam yi xam alquran te xam sunna dajaloo nañu ci masala sàngam ni noonu rekk la war a doon, ndax mboolem yi mu nirool loolooy seen àtte, loolu la ñuy wax ijmaa. Kon ponk ñetteel a ngoog, kitaab ak sunna ak ijmaa. Bu ñeenteel bi mooy qiyaas, mooy li nga xam ne nag natt rek, moo dégluwoo ci waxu boroomi xam-xam yeneen, waaye yaa ngi koy natt nag ci yeneen yi nga xamoon. Moom lay loolu la junj, nee na fa in tanazaatum fi cheyin, bu ngeen juuyoo ci dara ateem, farudduuhu ila Allahi wa rasuli, delloo leen ko fa yonent, ci Yàlla, ci téere Yàlla, wa delloo ko ci yonent, maanaa diiru ma ngi dund, laaj ko, su fi nekkatul ngeen dem ci sunnaam. Aywa, xiyaas daal di dikk. Li ngeen gisoon muy àtte ci sunna lu ni mel, ngeen gis loo xam ne noona la mel fi yéen, ngeen ni ah, kooku kat moog ni yonent bi defoon sàngam mooyam, maanaam ila kitaabillahi wa ila sunnati rasulillah. Loolu xiyaas daal di dikk. Kon kitaab mooy alquran, aywa, sunna mooy xadiisu yonent ak i jëfam ak i ay wax yañu ko daan nettali ak i atteem ba ci ay meloom. Ulul amr mooy ulamaul kibaar yi nga xam ni ñoo mën a ballalu attey diine ci téere Yàlla ak sunna si yonent. Ñoom lu ñu bokk wax waratul keneen ku àggul ci seen niveau nga di ca am looy dang-dang wala nga di fa seet sa waxi bopp wala sa déggu bopp, loolu daganut. Bu loolu paasee nag, rujoo ilallah, suñu jekkee ba jamono ju mel na nun ak fu nu sunu niveau mën a toll, lu mu suufe suufe, bu nu amee atte boo xam ni bu xew boo xam ni yooyu jotuñu cee gis benn bu nu wéeru, ah, nu delloo ko ci li nu doon mën a dégg ci alquran ak hadis ak sunna. Kooku mooy farudduhu ilallahi wa rasul. Ñeenti ponk ngoog ci cosaani sharia. Aywa, yooyu mooy ponk yu mag yi. Amma yeneen usulu mazahib yi, kooku yii ci gannaaw yooyu lay dikk, ni ki amalul madinati indal malikiyin ak istisxaab ak yu demee noonu ak listixsaan ya tàngoog yoo xam ne ba tey ci usul yu mujj yi gannaaw bu yii taxawul. Loolu mu santaane, topp Yàlla, topp yonent, topp ñi nga xam ne ñooy njiiti diine yi ak ñi nga xam ne doxalu mbiri social yi nga xam ne mooy mbiri àddina ci seen loxo la ko Yàlla teg, ñu di ko atte nag ci atte Yàlla ak yonent. Ñooñu ñëpp da leen a topplu. Gannaaw si looloot, bu mbir naree lënt suñu diggante, nu dellu seet ko nag ci alquran ak hadis. Loolu ne mooy li war ci kaw in kuntum, su ngeen nekkee, tuminuuna billahi wal yawmil axir, di gëm Yàlla ak bis bu mujj. Li ngeen woote, yéen a woote ni gëm ngeen Yàlla, antumul muminuun, gëm ni gëm ngeen alaxira ba moom ngeen jëfal. Loolu su ngeen bëggee mu dëggu, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanasaatum fi cheyin farudduhu ila Allahi wa rasul. Loolu mooy war a nekk ndegam ni ngeen woote ba ngeen mu sax, in kuntum tuminuuna kama taddacuuna billahi wal yawmil axir. Zalika, loolu nu wax delloogu foofu, xayrun mooy li gën ñeel leen, moo gën jekk fii juuyoo di dugg ci yeneen, wa axsanu moo gën rafet tawilan ci mujjitam ëllëg. Nee na benn yahudi dafa xuloo woon ak werante woon ak benn munaafiq. Munaafiq ba ni ko nan dem ci Kaab ibnu Lashraf. Kooku nag ngandu yahud bu bon la woon, pour mu àtte seen diggante. Yahud yi ba ni ko déet, nan dem ci Muhammad, ci yonent bi, mu àtte. Nee na ba ñu dikkee ci yonent, mu àtteel ko ni ah, yahud bi kat moo ne ci dëgg. Nee na munaafiq ba bu mu génnee nanguwul. Ñu daal di jaar dikk nag romb Omar. Yahud ba ni ko danoo demoon fi mu yonent bi doon werante ci nangam, mu àtte ni ma yaa ne ci dëgg, waa ji bañ na. Omar ni munaafiq ba waaw noonu la. Mu ni ko waaw, àtte woon na ko de, dégg nga. Omar ni ko xaar ma, mu dikk, mu daal di jël jaaseem rey ko fa saasa, ni ko man nii laay def ko nanguwul àtte Yàlla ak yonent. Moo tax loolu nag laay ji junj nee ñu mooy sababu nusul. Alam tara, ndax xooluloo, gisu la, ila alladina, ñi nga xam ne yasumuuna, ñi ngi woote ni annahum amanu,
Gëm nañu bi ma unzila ilayka, li ñu wàccee ci yow di alquran, ñu ngi woote ni gëm nañu ko. Wa ma unzila min qablika, la ñu wàccee woon ci téere la la jëkkit, nee ñu gëm nañu ko, te loolu mooy gëminu jullit ñi. Gisuloo ñi woote ni loolu moo ne ci ñoom, ba lim seen bopp ci jullit ñi, ndeke du noonu, ñooy munaafiq yi. Yuridoona, ñuy bëgg, an yataxaakamoo, ñu attewu, ila taaxuuti, jëm ci ki nga xam ne moo gën a bew ci àddina, ni ki Kaab ibnu Lashraf boobu. Taaxuut, lépp lu jéggi dayo ci ndëng, taaxuut la nekk. Kon seytaane mooy cosaani taaxuut ak xeram. Kon nag ñooñu doon woote jëm ci atteloo Kaab ibnu Lashraf, surtout gannaaw bu yoneen attee ba noppi, kooka doon woote jëm ca, ku ne xam na ni su wootee njullit itam njullit ga du dëgg, munaafiq la. Waqad umiru, te fekk sant nañu leenoon, an yakfuru bihi, ñu weddi taaxut. Ku mel ne Kaab ibnu Lasraf, bu ñu ko def xarit, bu ñu ko méngoo, bu ñu jàpp ci ay aara am. Wa yuridu, day namm seytaan nag moom mi leen xiir ci loolu, dafa bëgg an yudillahum, mu sànk leen ñoom, dalaalan baidan, cànkute gu sore yoonu dëgg, loo xam ne gindikoom dootul yomb illa ida shaa Allah. Loolu la seytaane bëggal leen, bu ñu ko nangu nag. Wa ida qiila lahum, bu ñu leen nee taalaw, kaay leen, ila ma anzala allahu, jëm ci li Yàlla wàccee di alquran, nu attewu ci, wa ila rasuli, kaay leen nu dem ci yoneen na mu gise atte mu attenu. Ra'ayta, nga gis almunafiqina, munafiq ya ña woote ni jullit lañu te dëgguwut, nga gis leen yasuddoona, ñuy du mooyu, anka, wacc la, duñu nangoo jëm ci yow, comme ni waajooju def, su doodan ak du mooyu. Fa kayfa ida asaabatum, nan la ñuy def, ida asaabatum, bu leen dalee, musibatun, musiba, te mooy mbugalum Yàlla, bima qaddamat aydihim, ci loo xam ne ñoo ko yóbbe seen bopp, naka ñuy def kon? Summa jaa'uka, gannaaw ñu dikkal la, yaxlifuuna billahi, di giñ ci Yàlla ni in arat naa, jubluwunu woon ci bi nu nee nan dem ci Kaab ibnu Lasraf, illaa ixsaanan, lu dul rafetal, bëgg leen a jubale, wa tawfiqan, ak dëppale leen, doon dong leen ci jublu woon, waaye jubluwul ci leneen. Loolu waxi munaafiq la. Bu fekkee ixsaan ak tawfiq nga bëgg, loo fi rombe atte Yàlla ak yonent. Ulaayika, ñooñu, alladina, ñooñu nga xam ne yaalamu llahu ma fi qulubihim, Yàlla moo xam li na ci seen biir xol ya ci nifaaq. Moo tax Yàlla moo leen fenloo, moom mi xam seen baatin. Fa arid anhum, du mooyul wacc leen nag yow, jëllaleel seen mbir. Waidhum, na nga leen waar, ragalloo leen Yàlla. Wa qul lahum fi anfusihim, na nga leen wax ci seen affaire yi bopp, na nga leen ca wax qawlan baliigan, wax ju xóot, ju mën a taasiir, joo xam ni dana desal ci ñoom ay xalaat, ndax Yàlla ñu dellu. Wa ma arsalnaa, yónni wunu woon, min rasulin, benn yonent, illa li yutaa bi idnillah, lu dul nañu ko topp ci la muy santaane, bi idnillahi, ci ndigalal Yàlla. Du jégee ni nu yónni benn yonent pour bu waxee ñu moy ndigalam, déedéet. Yonent bu nu mës a yónni, li yutaa bi idnillah moo tax. Walaw annahum, su fekkoon ni ñoom, id zalamu anfusahum, ba ñu tooñee seen bopp, te mooy ñu dem di attewu ci taaxut, su fekkoon booba jaa'uka, dañu la dikkal di tuub, fastaxfarullaha, te ñu balu Yàlla ñoom ci seen bopp, wastaxfara lahum rasulu, te yonent Yàlla bi baloo leen, dégg nga ko, néewul wastaxfarta lahum, te nga jéggalul leen, te mooy maanaami. Waaye nag yemul ci damir ji, xanaa fokk mu andi turu rasul, ndax garaadu risaala bu réy boobu mu gàddu. Fastaxfarullaha wastaxfara lahum rasul, te waxul ni ñu jéggalu Yàlla, yow it nga jéggalul leen, xanaa yonent bi jéggalul leen. Tanwihan bi darajati risaala. Bu ñu ko defoon, la wajadullaha, kon fekk kon nañu Yàlla, tawaaban, muy nangukatu tuub, rahiman, ku leen di yaram. Falaa wa rabbika, nee na giñ naa ci sa boroom, laa yuminuuna, duñu gëm mukk, seenu ngëm du dëggu, xataa yuxakkimuuka, ba ñu la di atteloo, fii ma shajara baynahum, ci lépp lu xew ci seeni diggante bëgg a nekk ay erreur. Summa laa yajidu, te gannaaw ga boo attee ba noppi duñu fekk fii anfusihim, ci seeni biir xol, seeni biir bakkan, duñ ci fekk xarajan, benn xat-xat, mbaa si benn sikk sàkka, mimma qadayta, ci jubug la nga atte. Duñ ci am benn xat-xat, duñ ci am benn sikk sàkka
Ci ne atte bu jublo bu normal bala ñoo gëm daal mbate noonu rek. Bu ñu dikkee nga di leen atte, te boo attee ba yeggal seeni xol sedd ci la dul loolu ñoom gëmaguñu. Wa yusallimu, te ñu nangu tasliman bu baax a baax a baax, nangu masdar mu akkid li amali, nangu bu wóor a wóor mooy yusallimu taslima. Walaw anna, su fekkoon nun katabna alayhim, danu farataaloon ci ñoom ni leen aney iqtuloo anfusakum, rey leen seeni bopp, uqtuloo anfusakum, reyante leen, ndax amoon na ñu ñu ko santoon ci bu jëkk. Aw uxrijoo min diyarikum, wala génn leen seeni kër, ndax loolu bani Israila am nañu ko ci Yàlla tondoon. Qad mada zalika fi awaili albaqara, uqtuloo anfusakum zalikum xayrun lakum inda barikum, ñu daal koy def. Nee na bu ñu leen ko waxoon ñoom ñi, maa faaluuhu, duñu ko def, illa qalilun minhum, lu dul lu tuuti ci ñoom, waaye lépp ci ñoom kon duñu ko def. Walaw annahum, su fekkoon ni ñoom faalu maa yuaduuna bi, defoon nañu li ñu leen di waare te mooy nangoo topp yonent, la kaana xayran lahum, kon mu doonoon lu gën ci ñoom li ñu nekke, wa ashadda, moo gën a tar, tasbitan, ci ak wóoral ngëm gi ñu woote. Kon nangu woon a def li ñu leen di waar moo ko gën a mën a dëggal. Wa idan, te bonit su fekkoon saxoon nañu ci loolu, la aataynaahum, nu jox leen ajaran aziman, yool bu màgg, min ladunnaa, bu jóge fi nun, nga xam ne Yàlla rekk ko mën a joxe, te mooy jël këru àjjana yoole ko nit, kooku fi Yàlla rek la mën jóge, min ladunnaa. Beneen yool boobu yool mënu la jóge fi ku dul Yàlla, mooy min ladunnaa. Wala hadaynaahum, te kon nu teg leen ci siratan mustaqiman, yoon wu jub xocc nu teg leen ca. Yenn ci saxaaba ñoo waxoon yonent ni ko: nan lanu lay gise ci aljanna? Yow yaa nga nekk ca darajey ambiyaaw yu kawe ya, ca kër yu kawe ya, nun noo lay gën suufe moos taban, kon nunu lay gise? Nee na loolu le Yàlla wàccee ca ci laay ci yërmandeem ni: wa man yuti illaha wa rasul, képp kuy topp Yàlla ak yonent ci la muy santaane, fa ulaa'ika, kon ñooñu, maa alladina, ñu ngay ànd ak ña nga xam ne an'ama allahu alayhim, Yàlla moo leen xéewale seen daraja yu kawe ya. Ñan la? Min annabiyiina, mooy yonent yi, wa siddiqin, ak ñi nga xam ni ñooy ñu gën ci saxaaba yi yonent bu ne, tànnee fi saxaaba yi yonent bu ne ñoo di siddiqin, dégg nga, wa shuhadaa yi, ak shuhadaa ñi nga xam ni ñoo jaayoon seen bakkan ci yoonu Yàlla, tuur ca seen deret, wa saalixiina, ak ñu baax ña ñeneen. Képp koo xam ni dafa nangoo topp Yàlla ak yonent, kooku ñooñu lay àndal. Wa xasuna, rafet na, rafiqan, ci àndaale, maanaa ñooñu yéem naa seen rafetaayu àndandoo. Ku bëgg àndandoo daal, ñooñoo rafet a àndal. Wa xasuna ulaika rafiqan, fi'lu taajub la, maanaa askay rafetaayu ñooñu, maanaa àndandoog ñooñu ni mu rafete, moo di àndandoo bu rafet. Xasuna, rafet na, ulaika, ñooñu, rafiqan. Kon xasuna rifaaquhum, fa huwa tamyiizun muxawwal an il faa'il, tamyiz. Xasuna rifaaquhum wa xasuna ulaika rafiqan. Dalika alfadlu min Allah. Loolu nag ngëneel la lu jóge ci Yàlla, nit mënu ko may boppam, ci Yàlla rekk la mën jóge, ku mu ko mayul doo ko am. Dalika alfadlu min Allah, fa Yàlla la jóge. Wa kafaa, doy na, billahi, ci Yàlla, aliman, ci aji xam. Yàlla rek moo xam lu ne. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla ak yonent, xudu xijrakum, jàpp leen seenu fogaru de ci seeni noon, bu leen sàggan, bu leen tayaqadu, na ngeen yew bu baax te fogaru. Fanfiru, àndandoo leen jëm ci xeex, subaatin, di ay mbooloo, mbooloo yu tasaaroo, mutafarriqa, par sëriya, fu ñu ne nangami nit doy na ci, na booba groupe dem ca xeex ba. Aw infiroo, wala ngeen àndandoo foñ, jamian, yow ñoom yépp, ci bu ko laajee na ñépp àndandoo dem. Amma bu yonent bi jógee taxaw, ku nekk war a jóg taxaw, ku mu joxul ndigalal toog sa war a too sañ a toog. Wa inna minkum, am na ci yéen bu wóor, laman la yubatti an na ñeel ko, am na ci ñoo xam ne dañuy yéexantalu bu ñu waxee jihaadul islam dikk na, Duñu gaaw, dañuy yéexantalu di tayeel, ni ki Abdullahi Ibnu Ubay bi nga xam ne mooy raisul munafiqin ak ña demee ni moom, nga xam ne dañuy yéexantalu, duñu dem. Fa in asaabatkum musibatun, bu leen am musiba dalee ca jihaad ba, ni ki ñu gañe leen, dégg nga, ak yu demee noonu, qatlin wa hazima, rey ak dàq. Qaala, mu daal di wax ni qad an'ama allahu alay, ay Yàlla moo ma gën a xéewal, id lam akum maahum shahidan, bi nga xamee ni nekkuma di teew ca xare ba ànd ak ñoom, Yàllaa ma baaxee. Aywa, wala in asaabakum fadlu min allah, bu fekkee nga neel lu leen Yàlla defal nag moo leen dal tey, ni ki gañe ngeen gañ ca ay alal, ka fatxin wa ganima, la yaqulanna, muy wax di réccu, ka an lam yakun baynakum wa baynahu mawadda, moom day mujj mel sax ni benn cofeel mësula dox seen digganteeg moom wala xaritoo wala muy wax ni yaa laytani kuntu ma, ay neexoon ma àndoon ak ñoom tey, fa afuuza fawzan aziman, kon danaa gañ-gañaay lu mag, ay neexoon ma bokkoon ci. Nee na kooku loolu lay wax, kooku mooy melow munaafiq. Fal yuqaatil fi sabilillahi, na nangoo jihaad ci yoonu Yàlla. Kan? Alladina, ña nga xam ne yashruuna alxayaata dunya, danañ attana jaay seen àddina bilaaxirati, jënde ko alaaxira, ñooñu nañu jihaad fi sabilillahi. Wa man yuqaatil fi sabilillahi, koo xam ne nag ma ngi jihaad fi sabilillahi, fa yuqtal, ba tax reyees ko ca, aw yaxlib, wala moom mu gañ, fa sa nutihi ajran aziman, lu mu ci mën doon danañu ko jox yool bu mag. Moom bu gañee fii ci àddina, yool ba tàmbali fii ci àddina jëm alaxira, dégg nga. Su fekkee ni dañ koo rey, ngañaayam déparé fa te dootu yam fenn, te mooy maratibu shuhadaa fil janna fawqa saairi l maratib. Hal tarabbasuuna bina illa ixda al xusnayayn, benn ci xusnaa yi rek, benn ngañaay wala shahaada fi sabilillahi. Wa ma lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillahi, mooy lan moo leen ñeel, lan ngeen jàpp ba du ngeen jihaad fi sabilillah, lan ngeen ko mën a remplacer? Amul. Wal mustadafina, ak lan ngeen mën a jàpp ba du ngeen jéem a xettali ñi ñuy noggatu, mina rijaali, ciy góor, wa nisaayi, ak jigéen, yéefar yi di leen noggatu fa ñu nekk, te yéen yéen a war a taxawee xettali leen ci loxo yéefar yooyu, te loolu du ngeen ko mën lu dul ci jihaad. Mina nisaayi, ci jigéen, wal wildaani, ak i xale yu ndaw. Alladina, ñi nga xam ne yaquluuna, dañuy wax fa ñu nekk naan rabbana, yow sunu boroom, axrijnaa, Yàlla na nga nu génnee, min haadihi qaryati, ci bile dëkk Màkka, alzaalimi ahluha, ba nga xam ne waa dëkk bii ñu dëng lañu, ñu ngi nuy dënge fu ñu toll. Waj'al lanaa min ladunka waliyan, ñuy ñaan naan Yàlla na nga nu defal ku méngoo sunu mbir, ku nu dimbali ci noon yi. Waj'al lanaa min ladunka nasiran, Yàlla na nga nu defal ku nu méngoo, nga boole noog moom, Yàlla na nga nu defal ku nu dimbali, xettali nu ci lor gi ñu nuy lor. Nee na dëkk bu mel noonu di Màkka, jullit ñu mel noonu ne fa, lan moo tax du ngeen àttana jihaad fi sabilillahi ak jihaad pour xettali ñooñu? War ngeen koo def. Alladina amanu, ñi gëm-gëm gu wóor, yuqaatiluuna fi sabilillahi, ñoom dañuy nangoo jihaad fi sabilillahi. Walladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi nag, yuqaatiluuna fi sabili taaxut, ba ñuy xeexit ñi ngay xeexa ci yoonu seytaane rek, dégg nga. Kon fa qaatiloo, xeex leen ak awliyaa a seytaane, gaa yi seytaane yi ko méngoo, te mooy yéefar yi, ñeme leen a xeex ak ñoom, bu ñu leen mën a gën a ñeme xeex. Inna kayda seytaani kaana daifan, nee na pexem seytaane, nee na pexe mu tekkee di dara la, waahiyan laa yuqaawimu kayda allah, dégg nga. Min li Yàlla di nëmmal yéefar yi te mooy sotti, la seytaane doon nëmm fa diggante ba amu fa doole, daif la fa. Alam tara ila alladina qiila lahum kuffu aydiyakum, xanaa gisoo ñi nga xam ne dañu leen woon jàpp leen seen loxo, ñu bëgg a xeex ak yéefar, ñu ni leen déedéet. Kooku amoon na lool ci njëlbeenul islam. Faafu wasfaxu xataa yati allahu bi amri, dégg nga, jéggale leen te jëllale ba Yàlla di dikk ak mbir. Ñuy jàmbat dañoo bëggoon a fayu, mu naan leen faafu wasfaxu ak ayaat yu mel noonu lu bare ci quraanu makki.
Loolu dikk na ci. Mu ne nag da nga seetluwul gannaaw bi ñu joxee droit pour xeexloo leen jihaad nag, jàmbaar yi jóg taxaw, ñeneen bëgg a ruusaanu. Ñooñee nag mu ni da nga gisul ña nga xam ni dañu leen noon kuffoo aydiyakum, feg leen seeni loxo. Alam tara ila alladina qiila lahum kuffoo aydiyakum, jàpp leen seen loxo. Wa aqimu salaata wa atu zakata, yem leen ci julli ak defe asaka ba beneen ndigal di dikk. Dégg nga, ñoom ñuy diir rek naan dañu bëggoon a am ndigal pour xeex. Ba waxtu wa jotee nag, falamma kutiba alayhim alqitaal, ba ñu farataalee ci guerre ci ñoom, ida fariqum minhum, noona rek fi saase am yenn gaay ci ñoom, groupe ci ñoom, dégg nga, yaxshawna naasa, dañuy ragal nit ñi, yéefar yi ragal a xeex ak ñoom, ka xasiyati laahi, ni ñu ragalee Yàlla, aw ashadda xasiyatan, wala déet, seen ragalu yéefar yi moo gën a tar sax ni ñu ragale Yàlla. Ñooñu seeni ngëm matul. Waqaalu, ñu naan, rabbana lima katabta alayna alqitaal, mu Yàlla lu tax nga farataal xeex naga ni ak ni nu néewe doole, lawlaa axartanaa, teewoon nga nu yéexe woon, ilaa ajalin qaribin, ba ci dat bu jege, ba nun jekkandiku. Ñooñu, qul, waxal ni leen, mataau dunya, xéew gi ngeen di xéewal seen dundu àddina, qalilun, lu tuuti la ci bu ngeen ko nattoon ci alaxira. Wal axiratu, këru alaxira ga, aljanna, xayrun, mooy li gën, li man ittaqaa, ñeel ki nga xam ne wattandiku na mbugalu Yàlla, ragal na ko, te mooy bàyyi na mooy Yàlla. Ku ko bàyyiwul ragalul mbugalu Yàlla, donte nee na ragal na ko, jëfam dëggalu ko. Wala tuzlamuuna, deefu leen tooñ, fatilan, tus dara, lu mu tuut tuut duñu leen ko tooñ. Cosaanu fatil mooy mbuum su sew soosu di noor ci xar-xaru saalu tàndarma, moo doon fatil. Lu nooy looluy fayti fayti dox diggante saal beeg ñam bi moo di xitmiir. Bën bën su tuut soosu boo wëlbatee saal bi mu jëm gannaaw, mu mel ni catal rabbu nga ca bën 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 bu nuur te sarul, mooy naqiir. Yett yooyu yépp misaalun la ci lu tuut, yépp alquran jëfandikoo na. Wala yudlamuuna naqiran, wala yudlamuuna fatilan, maa yamlikuuna min qitmiirin. Loolu mooy tegtale ni tàndarma lu jaxasoo woon ak dundu arab la ci seen réew, moo tax seeni wax di ca jëm. Ndax nit kat waxam du jëm ci lu dul lu muy gis di ko daj, waaye lu mu musuta xam, mus ko gis, lamiñam du ko laal mukk. Aynama takunu, fu ngeen fu mën a nekk, yudrikkumul mawtu, dee dana leen fa dab foo mën ne. Walaw kuntum, seeboon ngeen nekk, fi burujin, ci ay étage yu kawe, mushayyadatin, yu ñu yëkkati ba mu kawe, du tee bu dee dikkee da ngeen di dee, da ngeen di wàcc. Wa in tusibhum xasanatun, bu fekkee ab xéewal moo leen dal ñoom yahud fi Madina, yaqulu, ñu ni, haadihi lii min indillahi, fa Yàlla la jóge, Yàlla moonu ko baaxe xéewal gaa ngi. Wa in tusibhum sayi'atun, bu leen ab tartar dale, ni ki bekkoor ak leneen, yaqulu, ñu ni, haadihi min indika, lii de fi yow la jóge, sa diine ji, gaafu diine ji nga fi indi, moo indi bekkoor bi ci réew mi, moo indi feebar yu bare yi, moo indi dee bi. Nee na ñooñu loolu ñuy wax. Waay waay, qul, waxal ni leen, kullun min indillahi, moom kay lépp Yàllaa ko bind, fi Yàlla la jóge. Qul kullun min indillahi, lu waral ngeen naan lii? Waaye qul kullun min indillahi, lépp kay fa Yàlla la jóge, moo ko bind, moo ko nam. Loolu xaqiqa la, lépp Yàlla moo ko bind, moo ko nam. Loolay xaqiqa bi. Amaa lii dikk nag, ma ngi dellu ci kasbul abdi. Ñaari wax yi dàqoontewul. Lii mooy xaqiqa waaqi bi nga xam ne moo am, lépp lu am Yàlla moo ko nam yëg ba muy am, te bu ko bëggoon a fekk mu fegu. Kon lépp fa Yàlla la jóge. Lii di dikk nag te mooy ma asaabaka min xasanatin fa min allah, wa ma asaabaka min sayiatin fa min nafsik. Li la dikkal ci xasana fa Yàlla la jógee, li la dikkal ci ñaawteef ci sa loolu bi nisbati li kasbil abd. Loolu mooy sharia bi. Li dawlu mooy xaqiqa bi. Sharia ak xaqiqa ñoo dend, weddante amul seen diggante. Xaqiqa bi dafa fixe, Yàllaa ko fixé ci jëfam. Sharia bi mooy li jaam bi mën a fàggu ci diggante bi. Defal nangam, bul def nangam.
Kooku mooy palaasu ma asaabaka min xasanatin fa min Allahi wa ma asaabaka min sayiatin fa min nafsika. Su ko defee noonu la ko saxaaba yi daan jànge, te ñoo gën a xam seen wax, gën a xam waxu arab, seeni noon di ko dégg. Taxut ñu mës a wax ni dara. Ba ci jamono yu mujj, am na ci sunu biir Sénégal yenn gaay yu jàngi woon ba dikk, mujjewuñu lu dul am ci waa jooxaani ustaasu jàngalekat la woon, muy dem fi nit nekk fay jooy jooy lu naan dama am lu ma metti, dama gis ci alquran daal wax yu weddente yoo xam ne mënta ànd, di ko jooy. Nee na ay niki wa in tusibhum xasanatun yaqulu hadi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadi min indika. Mu ni ko, mu ni kon kullun min indillah, waxal ni leen lépp fa Yàlla la jóg. Yàggul mu daal di ni ma asaabaka min xasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Loolu mu ngi dellu ci kasbul abd. Moom mu woote ni dañoo kii bay jooy di jooy, waaye kat kooka la ko dal feebaram ba jógewul foofu, nde war na xam ni gënu la dégg waxu arab. Arab yi mu doon seen làng, saxaaba yi ay seen mbooloo kenn bu lii doon lu mat a kontar, kon booba la ñuy tàqali ko yonent bi tasaaroo wut ci ko, moom loolu seetu ko. Waaye kookee kat moo mujj benn ci ay maqaamaatam muy wax fi mbooloo di wax ni daal Yàlla amul. Bokk ci malaaxida yi, benn waay bu ñàkk sago daal di jóg riiraku yatam ni ko ndem Yàlla amul it def nangam ak nangam, jaar ci saaga wu ñaaw, loolu moom am na. Daal di riir wuti ko, nit ñi jàpp ko, mu ni ko yow fu ma la fekkati danaa la rey. Xéewal gi nga xam ni Yàlla moo baaxe doom aadama may ko ko, du dëgg. Ba nattu bi nga xam ne dal na doom aadama te sababa mbugal la ci bàkkaar bu mu def, ñu askane ko ko, loolu mooy maxattu laaye ñaareel ji. Fala tanaaquda baynahuma, seen diggante amuluk tebbi konte, kama yaqulu baadul malaaxida. Wa arsalnaaka, noo ngi la yebal yow Muhammad, rasulan, mbir mu nga nekk ndaw lu jóge fa Yàlla, linnaasi, jëm ci nit ñi, di leen jotal yonentu Yàlla. Wa kafa billahi shahidan, Yàlla doy na lool ku lay seede ni sa risaala gi fa moom la jóge. Man yuti rasula, ku topp yonent daal, faqad ataa Allaha, topp na Yàlla. Mu jeex. Topp yonent gune topp Yàlla la, ndax Yàlla dani atiu Allaha wa atiu rasul. Wa man tawalla, ku du mooyu bañ a topp yonent ba alayhi salaatu wassalaam, bañ la topp, léegi loola yow tampi pour yow, bu la ci dara fekk. Fa ma arsalnaaka, yebalunu la woon, xafidan, ngay kuy wattu, alayhim, ci ñoom, di leen wala wattul mboolem seeni jëf. Yàlla lañ ko digaaleel nag ba muy dogal ci ñoom loo xam ni mooy muqtada zunubihim, ñoo xam ne fa Yàlla la mbugal may jóge. Lii lépp booba kenn santaagu ko jihaad, ndax nekk na Madina ab diir ñu door koo sant jihaad. Wa yaquluuna, dañuy wax ni munaafiq yi bu ñu dikkee fi yow dañu naan taatun, sunu mbir daal mooy topp la rek loo wax. Fa ida barazu, bu ñu génnee, min indika, jóge fi yow, bayyata taifatun, nee na benn groupe ci ñoom dana daldi biiroo, dana daldi nara loo ci lu ñu complot, dégg nga, ñu daldi nëbb loo xam ni gayra alladi taqulu, lu bokkut ak li ñu lay wax. Bi ñu dikkee fi yow di la feeñal ak topp, dañuy wax maanaam fekk na ñu ngi nëbb leneen lu bokkut ak loolu, te mooy sa ndigal. Wallahu yaktubu ma yubayitoon, Yàlla dana bind loolu ñuy nëbb ci seen biir, dana ko bindal leen ci téere pour nañu leen ko fay ëllëg. Fa arid anhum, kon kay du mooyul baleen, jëllaleel, ndax lii kenn digalagu ko booba leneen. Wa tawakkal ala Allahi, jàppal ci Yàlla, sukkandikul ci Yàlla, doyloo ko, moom dana la fegal ayu ñooñu. Wa kafa billahi wakilan, Yàlla doy na lool ci wakil bu ñu war a joyal say mbir bàyyee ko moom, Yàlla moo ca doy. Afalaa yatadabbaruuna alquran, moo teewoon ñu seetlu alquran ak li ci nekk ci ay maanaa yu yéeme. Walaw kaana min indillahi, su fekkoon alquran mu ngi jóge woon fi ku dul Yàlla, Du Yàlla moo ko wàccee. La wajadu, kon fekk koon nañu, fiihi, ci alquran ji, ixtilaafan kasiran, wuute wu bare, tanaqud, weddente ci ay maana ak ay ruxbante ci usloobam ak noveem, lu bokkut ak kon li nu gis ci alquran. Kon mu wër ni alquran fa Yàlla la jóge. Wa ida jaahum amrun, ñoom nag munaafiq yi, bu fekkee ni menn mbir dikkal na leen mu jóge ci saraya, ji lël yu ndaw yi yonent daan yónni ci yenn dëkk ak yenn tund ñu di fa taxawal jihaad, mooy sariya ji, lël bu ndaw bu yonent demu ca. Bu fekkee ne dara dikkal na leen minal amni, moo xam ak wóolute gu ñu fa am, ak ndimmal ak ngañaay gu ñu gañ ñi ñu doon xeexal, awil xawfi wala safaan ba njàqare, dañu leen a gañ, dàq leen mbaa ñu rey, lu ci mën a doon, adaau bihi, ñu gaaw di ko siiwal ci nit ñi pour bëgg. Munaafiq yi ñoo koy def loolu, ñenn la woon ci munaafiq yi, dégg nga, ñu di ko siiwal, dégg nga, bu ko defee ñi nga xam ne seen ngëm taxu koo diire dëgëre noonu ñuy yox yoxi. Loolu nag dafa daan naqari yonent. Walaw radduhu, su fekkoon ñooñu delloo nañu xabaar bu mën a dikk, muy lu neex muy lu naqari, jóge ci saraay sariya yi ñu yónni woon, su fekkoon ne dañu ko delloo woon ila rasuli, ci yonent bi, nettali ko la fa xew, wa ila ulil amri, wala ak di koy jëme ci ñi nga xam ne ñooy toppatoo mbir, ni ki saxaaba yu mag yi, maanaam suñu noppi woon ba yegg ca ñooña wax leen li xew, kon la alimahu, dana ko xam, alladina, ñi nga xam ne yastambituunahu, ñoo koy seetantal, danañu xam ndax lu jara siiwal la, ndax xikmaa nga ca, wala lu jarul a siiwal, ndax siiwal gi day yàq. Waaye ñoom, au lieu ñu def ko, ñoom ñooy daal di dem topp nit ñi di wax, di wax, di wax. Walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu, su dul woon ngëneelal Yàlla bu mu leen defal, xéewale leen ngeen dugg lislaam, ak yërmandeem ji mu leen yërëme, wàccee ci yéen alquran, la tabaatum, kon topp koon ngeen acheytaan ci lu muy santaane ci bon bon, kon yéen ñëpp a koy topp, illa qalilan, lu dul ñu néew ñu Yàlla baaxe ba seytaane mënu leen fëkk. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Fa qaatil, kon xeexal yow Muhammad, fi sabilillahi, ci taxawal diine Yàlla. Laa tukallafu illa nafsaka, kenn chargé wu la lu dul sa bopp, kenn tegu la lu dul sa bopp. Nee nga kon boo jógee ñenn des bañ laa toppit, bu mu la saf, bu ko ittewoo. Maanaam da ngay xeex bu doon yow dong, laa tukallafu illa nafsaka, ndax yow Yàlla dimbali na ni la ansuran nag, su yëbboo bu doon yow dong it Yàlla moo lay dimbali. Wa harridil muminin, na nga xiir jullit ñi bu baax, ñaax leen ci xeex, wan leen ngëneel yu bare yi nekk ci jihaad fi sabilillahi buñ la ca rayoon sax. Ba loolu wàccee, laa tukallaf illaa nafsak, yonent giñ ni, walladi nafsi bi yadi la axrujanna wala waxdi, danaa génn dabi noon doonte man dong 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 la. Moo tax Badru Suxra bi ñuy wax mooy bu jëkk ba, génn na ànd ak 70 yu war. Badru Suxra, fa kafallahu ba'sal kuffaar. Badru Suxra mooy bu ndaw ba daal, bu mujj. Man yashfa, koo xam ni dafay def intervention ci diggante nit ñi, shafaatan xasanatan, safaa bu rafet, intervention bu rafet mooy boo xam ne dëppoo naag na ko yoon bëggee, yakun, nekk lahu, ñeel ko, nasibun, cëru yool, minha, ci sababu intervention boobee mu doon def. Wa man yashfa shafaatan sayyi'atan, ko def intervention boo xam ne bu bon la, bu dëppoog ndigalal sharia la, boo xam ne dafay dugal, day dugale ci lu daganut, yakun, nekk lahu, ñeel ko, kiflun, cëru bàkkaar, minha, ci sababu jëfam jooja. Wa kaana allahu, Yàlla nekk na, muqiitan, di ko man, ku jot dayob, muqtadiran, bu jot dayob man, ala kulli shay'in, ci lépp lëf te kon dana ko fay. Muqiitul muqtadir, ay qaadiran, muqtadiran, baaligul gaayati fi lqudra, fa yujaasi kulla ahadin bima amilahu, muqiitan muqtadiran. Wa ida xuyitum bi taxiyatin, su leen nayoosee benn nayoo, dégg nga, ni ki ñun leen salaamun aleykum, fa xayyoo, nayoo leen, bi axsana minha, ci bu ko gën a rafet, ngeen ni ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi. Bu fekkee dañ leen assalaamu aleykum wa rahmatullah, ba tey wax leen bu ko rafet, gën rafet, aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aw rudduha, mbaa boog lu gën a néew, ngeen delloo ko la ñu la waxoon, waaye bu leen ko wàññi. Ñu ne asalaamaaleykum, nga ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah, nga ne waaleykum salaam wa rahmatullah, gën jaa néew. Waaye nag yellul ñun la assalaamu aleyka wa rahmatullah, nga ne assalaamu aleykum wa aleykum salaam, yem. Inna Allaha, wër na ni Yàlla kat, kaana, nekk na naka jekk, xasiiban, di ku mën a régler, kuy régler kat, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Te kon fayub nuyoo ak nuyoo yëpp jaamu Yàlla la, lu ci ne Yàlla da koy son. Mu ne fay nuyoo nag am na ñuñ warul ci ñoom, sunna ràññ na ko. Ab yéefar ak mubtadi, ku ne ci biddaa, faasiq, mooykatu Yàlla bu ko teetul, dégg nga, ak koo xam ne dafa nekk ci xaajatul insaan, dégg nga, wala ku nekk ci kuy sangu wala kuy lekk, nee na ñoo ñëpp bu ñu leen nuyoo, nee na fay nuyoo ba warut ci ñoom, falaa yajibu raddu alayhim, bal yukrahu fi gayri al axir. Maanaam ci kuy lekk de moom sibuñu mu fay nuyoo, maanaam moom war na ku ko nuyoot mun la waaleykum salaam rek. Allahu laa ilaha illa huwa, Yàlla mooy buur bi nga xam ne moom la ñu war a jaamu te kenn du jaamu, kenn yelloowul jaamu ku dul moom. La yajma'annakum, fokk dana leen dajale bu ngeen génnee ci bàmmeel, ila yawmi alqiyamati, ca yawma alqiyama, ila bi maana fii, la yajma'annakum fi yawmi alqiyama laa rayba fiihi, benn sikk sàkka nekku ca, ci ku gëm day doo ca sikk sàkka. Wa man asdaqu, kenn gënu la dëggu, qiila xadiisan, aw waxtaan, min Allahi, ci Yàlla, maanaa wax rek. Man asdaqu min Allahi qiilan moo man asdaqu min Allahi xadiisan den la, Yàlla kenn gënu koo dëgg wax. Nee na nag, wala ma rajaa naasun min Uxud ixtalafa annaasu fihim, fa qaala fariqun uqtulhum wa qaala fariqun la. Nit ñu daye woon Uxud, wàcc fa yonent beeg saxaaba yi, ba ñu dellu see nit ñu wuute ci, am ñu ni yeneen ñii day da nga leen war rey rek, ñii ni déedéet, waree su leen rey. Yàlla wàccee ca laaya fama lakum, lan moo leen ñeel, luy seen affaire, fil munafiqina, ci fi atayni ngeen nekk ñaari groupe yuy wuute xalaat, fil munafiqina, ci munafiq yi. Wallahu, Yàlla, arkasahum, moo leen delloo, bi ma kasaboo, ci sababu la ñu faggu ci kéefara ki mooy Yàlla, moom la leen nattoo ñuy daw ci xare di fa wacc yonent bi sallam. Aturidoona, ndax da ngeen bëgg, an tahdoo, ngeen gindi, man adallallahu, ka nga xam ne Yàllaa ko sànq, du ngeen ko man. Wa man yudlilillahu, koo xam ne Yàlla moo ko sànq, falan tajida, doo fekk mukk, la ñeel ko, sabilan, yoon wu jëm ci gindiku mu man ca jaarati, déedéet. Waddu, ñu ngi mébatoon, law takfuroona, su ngeen weddi woon yéen, ay waddu kufrakum, law kon masdariya la foofu, law yuammar ay taamir Allahi la, law takfuroona ay kufrakum kama kafaru, comme ni ñu weddee, fa takunoona, ba ngeen nekk yéen ak ñoom, sawa an, doon ñu yem ci kéefar. Loolu rek bu ñu ko mënoon a am daw ba fatu. Fala tattaxidu, kon bu leen wut, minhum, ci ñoom, awliyaa, xarit yu ngeen di méngool, dégg nga, doonte feeñ nañu, feeñal nañu ngëm te du dëgg, yéen daal bu mu tax ngeen def leen ay xarit. Xataa yuhajiru, ba ñuy gàddaay, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla wi, gàddaay gu wér goo xam ne moo mën a saxal ni gëm nañu dëgg-dëgg. Fa in tawallaw, bu ñu dem du moyoo wacc woote bi ñu leen di woo, te mooy sellal ngëm, doon jullit piir, sax ci li ñu nekk ci nifaaq, fa xuduuhum, jàpp leen leen, bil asr, waqtuluhum, te ngeen xeexa rey leen, xaysu wajadtumuhum, fu ngeen leen fu fekke. Wala tattaxidu minhum, bu leen wut ci ñoom, waliyan, ku ngeen di méngool def ko xaritu dëgg-dëgg, wala nasiran, du jégeeni koo xam ni da ngeen koy dimmandiko. Bu ngeen dee xeex ak noonu di ko wut mu di mu leen, bu leen ko ci wut. Illa alladina yasiloona, lu dul gaa ñi nga xam ne nag yasiloona, dañoo jokku, ila qawmin, bokk ci aw gaay yoo xam ne baynakum wa baynahum misaaq, ñooña da ngeen am ak ñoom kóllëre, dégg nga, duñu ay julit waaye ñu ngeen façonteel kóllëre rek jàmmoo, ca la ñooñu bokk, dégg nga, amaan seeni bokk da ngeen leen a mayoon amaan te ca la ñu bokk, dégg nga, kama ahada Hilaal Ibnu Uwaymir al Aslami. Ñooñu nga xam nag dañoo dellu ñibbi ci ñoo xam ne da ngeen a amanteeg ñoom kóllëre. Am Aw jaa'ukum luukum, ñuy xeex ak yéen ànd ak seeni bokk, loolu metti na leen, bëgguñoo ànd ak seeni bokk xeex ak yéen. Aw yuqaatilu qawmahum, wala ñuy bëgguñoo xeex ak seen bokkit ànd ak yéen. Nga loolu daal jàpp bañ a xeex lañu gënal, bu ñu ko mënee am moo leen gënal. Bëgguñoo ànd ak seen mbokk ya dal ci seen kaw yéen, bëgguñoo ànd ak yéen it di dal ci seen kaw bokk. Ñooñu setti nañu leen. Aw jaa'ukum, wala ñu dikk xasiratu, ñu dikkal leen fekk seeni xol daal metti na ci xeex ak yéen pour seen mbooloo wala xeex ak seeni bokk pour yéen. Walaw shaa Allahu, bu sooboon Yàlla, la sallatahum alaykum, kon ñoom lay xiir ci seen kaw ñu di leen gañe. Bu fekkoon ni Yàlla soob na ko, dana leen may fit wu dëgër wu ñu leen mën gañe. Fa la qaataluukum, te kon danañu xeex ak yéen. Waaye nag Yàlla soobu ko, moo tax mu def ragal ci xolu noon yooyu. Fa in i'tazaluukum, bu fekkee beru nañu leen daal bañ a dal ci seen kaw, falam yuqaatiluukum, ba tax xeexuñu ak yéen, wa alqaw ilaykum salam, te ñu jëmale ak jàmmoo ci yéen, sulh, inqaadu li sulh, fa maa jaala Allahu lakum alayhim sabil, booba Yàlla defalatu leen yéen it yoon wu ngeen di dale ci ñoom di jéem xeex ak ñoom. Ngeen leen bàyyi noona ba Yàlla dikk ak meneen mbir. Sa tajidoona, da ngeen fekk aaxarina, ñeneen ñoo xam ne yuridoona an yamanukum, dañoo bëgg fexe ba am amaan gu jóge ci yéen, dalum xel ci seen côté, nga xam ni danañu wóolu ni yéen dootu leen joteeg ñoom wenn ay. Wa yamanu qawmahum, te ñu bëgg am jàmm ci seen digg ak seeni bokk itam, du ñu am ak ñoom benn ay, te mooy giiru Asad ak Xatafaan ci arab. Ñoom kullama ruddu ila fitnati, bépp bu ñu leen delloo ci fitna, te mooy wooteb kéefar, wooteb shirk, urkisu fiha, ñu dal di ca dugg nu mu gën a tare, waqa'u fiha ashadda wuquu'in. Fa in lam ya'tazilukum, ñooñu su fekkee beru wu ñu leen bàyyee xeex ak yéen, wa yulqu ilaykum salam, bu ñu jëmewul jàmmoo ci yéen, wa yakuffu aydiyahum, bu ñu fegul jàpp seen loxo ci yéen, xanaa di leen dox di tooñ ak loyub xeex, kon fa xuzuhum, jàpp leen ci asr, maanaam jàpp njàppeelu xeex ga xare googu, waqtuluhum, te ngeen rey leen, xaysu saqiftumuhum, fu ngeen leen fu jekkoo. Wa ulaikum, seen ñooñu ma mujj a wax, ja'alnaa lakum alayhim sultaanan mubina, defal nanu leen yoonu joti ci ñoom wu ngeen mën a dale ci seen kaw wu bir a bir woo xam ne am ngeen ca ndigal, ndax seen war gi ñuy war. Kullama ruddu ila fitnati urkisu fiha, loolu doy na mën a war. Kóllëre guñ mën jàpp ak yéen, bu ñu demee seeni bokk woo leen jëme ci seen shirki rek ñu noor ca. Wa maa kaana li muminin, ñeelul benn jullit ku gëm Yàlla, an yaqtula muminan, mooy rey beneen ku gëm Yàlla, illa xataan, lu dul rey goo xam ni ñàkk tey la, njuumte, dégg nga, min gayri qasdin. Wa man qatala muminan xataan, ku rey ku gëm Yàlla te ci kaw njuumte teyuloo ko nag, xëy na da nga doon fetalu rab wala da nga doon def leneen rek, jëy ya am ca bakkan deme ca niki lu bare, fa tahriiru raqabatin muminatin, kon war na nga kafaara goreel baatu jaam bu gëm Yàlla. Wadiyatun, war na it deye jooy joxe, musallamatun, yu ñuy jébbal, ila ahlihi, ci ay bokkam. Ki nga rey jullit la te teyoo ko, kon yooyu yaar war. Kafaara ci sa bopp. Kafaara ba ba ca jëkk féeg ma ngi mën a am mooy goreel baat, leneen du doy féeg yaa ngi koy mën. Waaw, bi jaam amatul ma ngi ñëw. Illaa an yasaddaqu, lu dul su fekkee bokk ya ñoo ko sarax dee jëni comme teyu woon ko, jéggal nanu ko ko. Su boobaa, wàcc na la. Dee ji nag sunna moo biral ni 100 gëléem la war a doon. 20 bint maxaad, wa kaza banaatu laboon, wa banu laboon, wa xiqaaq, wa jizaa, wa annaha ala aqilati alqaatili, bokk ki rey te teyul ñoom la war, moom kenn la ci ñoom rek, moo ki bokkam ñépp ca war a def seeni alal. Loolu sunna moo biral loolu. Moo biral it ni danañu ko datal ci 3 at. Waaw, bu dee dee ju mat 3 at, bu dee sulus dee 1 at, waaw, bu dee nisifu dee 2 at. Loolu yépp sunna moo ko biral. Dana nu dem ba ni nag fa man lam yajid fa siyaam, ma ngi ñëw. Fa in kaana, bu nekkee ki ñu rey, min qawmin, bokk ci aw gaay, aduwwin lakum, moo xam ne seen noon la, bokk yi yéefar la, moom jullit la, waaye Te da ngeen koo rey te teyu leen ko, bokk yéen ak yéefar lañu, guerre rek ngeen séq ak i bokkam, moom moo doon jullit, jullit rey ko te teyu ko, wa huwa mu'min, ki ñu rey moom jullit la. Kon fa tahriru raqabatin muminatin faqat, kon war na ki ko rey na kafaara goreel baatu jullit, amul dëye, ndax alali jullit kenn du ko jox ay yéefar yoo xam ne muxaariboon lañ. Wa in kaana, bu nekkee ki ñu rey, min qawmin, bokk ci aw nit ñoo xam ne yéefar lañu, waaye baynakum wa baynahum misaaq, kóllëre jaar na seen digg ak ñoom, ka ahlu zimma, bàyyi ngeen leen ci seen diine ñu libar ca, ñoom it am na lu ñu warlu ci jëflanteeg moomeelu jullit ba jàmm xew seen diggante te ñu di yéefar ne ci seen diine. Bu fekkee waaju jullit seen mbokk mi gëmoon te jullit rey ko te teyu ko, kooku nag moog jullit bu ñu reyee yem. Fadiyatun musallamatun ila ahli, day ju ñu jébbal ñoom bi muqtada zimmati, moog nga yoraloon ko jullit nag mooy yem. Wa tahriru raqaba mumina, kooko ngir wàllu Yàlla goreel baatu jaam. Fa man lam yajid, ku amul jaam bi nag mooy état bu ñaareel, fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni, day war ci moom mu woor ñaari weer yu toftaloonte, mu de kafaara. Fii nag nasu aaya ji tudd fi ki nga xam ne nag fa man lam yastati, na mu def ca kafaaratu zihaar, ni bu demee ba état bu ñaareel bi munta am te mooy munul am kàttanu woor, na leele. Fii ci xatlu nag tudd ko fi, fuqahaa yi wuute ci. Walam yadkur illahu taala lintiqaal ila taam ka zihaar, wa bihi axada Shafi. Shafi nee na nag moom day toxu, bu fekkee kii mënul am, dañu xalaat dem ci itaam ni ki zihaar. Am na ci yaari wax, boobu nañ moom lañu gën a wëral. Am nañu ni Maliki, loolu wax la ju ñu ko nettali, waaye laay ji nag moom tudd ko fii ni mu ko tudde ci zihaar. Tawbatan min Allahi, muy tuub goo xam ne fa Yàlla la jóge, mu santaane ko. Wa kaana Allahu, Yàlla nekk na naka jekk, aliman, di ko xam mbindeef yi, xakiman, di ko xerañ ci li mu leen di doxalal, nu mu leen doxalal noona dong la war a nekkee. Wa man yaqtul muminan mutaammidan, ku rey nag ku gëm Yàlla te ki ko rey nag fekk mutaammidan, muy aji tey rey ga, kooku fa jazaauhu, fayam jahannam. Kooku dañ ko war a rey moom itam. Fa jazaauhu, payam nag ca ëllëg moo di jahannam, tabbi jahannam, xaalidan fiha, mu di ca sax faw. Wa gadiba Allahu alayhi, kooku Yàlla mere na ko ki reyub jullit te moo ko tey. Wa laanahu, rëbb na ko, mooy soreel na ko yërmandeem. Wa aadda lahu, pareel na ko azaban aziman, mbugal mu metti ci safara. Wa hada muawwalun mimman yastaxilluhu, aw bi anna hada jazaauhu in juziya, wala bid'a fi xulfi alwaid li qawlihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Wa an Ibni Abbas annaha ala zahiriha wa annaha nasiqatun li gayriha min ayati almaghfirati, wa bayyanat ayatu albaqara bi anna qatila alamdi yuqtalu bi wa anna alayhi diyata in ufiya anhu. Assurance su fekkoon dafa jël alal ci nit ji niyaabatan anhu, ci kaw su ko lu jota lu war a dee waree mu addiha anhu, mu joxeel ko ko ci àqu alal ji mu jëloon ci moom, te loolu di sotti, mu wàcc nit ki. Su fekkee assurance joxewu ko àq ba, mu ngi ci àqam, mu ngi ci baatam moom, ndax àq bi ci moom la war. Assurance dafa waroon doon wakiilam, doon naibam, comme doxalul niyaaba ga, moom ma ngi ci baatam rek, ma ngi ci baatam de. Su fekkee yoon bu ko taxawu dootu am, amul léegi. Léegi ku ne assurance laa fay, li ñu fi tuddew yoon njall la, mbooy la, du yoon, ndax yoon Yàllaa koy xàll woote ci ak yoon ki ak mbooy nag. Léegi nit ñi dañ koy tudde aw yoon, waaye aw ak mbooy lañ ko waroon tudde. Mooy atte yi gouvernement bi doxal fii mu ne assurance, koo xam ne defoon nga ko dellu rey nit, soo taxawee dégg nga assurance jóg taxaw gouvernement, suy say bokk ni woon forcé leen ma ko, gouvernement da naan ma ngi ci loxol assurance, daal di ci génn, te assurance dootu fay kenn dara, du fay dara. Xam naa ndem am na ku mën a lijjanti ba ñu fayati la, néew na de, bare na kook luñ ko mënti def day dox di dox ba ñàkkat ca alal ak coono ak tàng, mujj bàyyi ko génn ci. Waaye nag du tax àq jooju wàcc de. Ki reyoon moom ma ngi ci baatam, su ko wakiilam ni ki assurance fayalee, Baax na. Su ko fayalul nag, ma ngi ci baatam rek ba kera ba mu ko yóbbu ci bàmmeelam. Ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Yàlla, ida darabtum fi sabilillahi, bu ngeen nekkee di wayaase ci yoonu Yàlla pour jihaad, fa tabayyanoo, na ngeen di teeylu, di settantal bu baax, di birlu, da ngeen di wattoo juum. Sababu nuzulam nag dafa am groupe ci saxaaba yi yoo xam ne demoon nañu ci sariya, ñu romb benn waay bu bokk ci Banu Sulaym, ma ngi jiital ay gàttam. Ndeke waa ji gëm na Yàlla, jullit la. Mu naka mu leen seen daal, asalaamaaleykum, ñu daal di ni yaa ko gisa, day réerantal kat, bëgg a mucc ci nun kat, moo tax mu di nun nuyu, ma sallama alayna illa taqiyatan, daal di ko rey ci kaw ni yéefar la rek, jël jur ga. Bi ñu daata dikk la fekk laay ji wàcc gannaaw yoneen, yoneen am njàqare lu ko metti lool. Ñu dikkee mu daal di xam ne am na lu xew. Ba ñu dikkee fekk na laay ji wàcc ak àtteem, yaa ayyuha alladina amanu ida darabtum fi sabilillahi, bu ngeen dee woyaase ci yoon Yàlla di jihaad, fa tabayyanu, na ngeen di wóorliku, wala taqulu, bu leen di waxati, liman ñeel koo xam ne alqaa ilaykum salaama, sànni na jëme ci yéen ab nuyoom, seen leen rek di wax, négul ba ngeen nuyu ko xanaa salaamaaleykum, ngeen naan ko lasta muuminan, doonuloo ku gëm, ba di ko rey. Tabtaxoona, ngeen di wut aradal xayaati dunya, njëriñi àddina ngeen di wut, bëgg a jël alal jamu yore rek. Te fa indallahi, nekk na fa Yàlla, Yàlla amee na maxaanimu, ay wërsëg, ay màng kasiratun yu bare yoo xam ni war na leen a doy wëris ngeen di rey kooku nga xam ni ku gëm la ngir jëkkante alal ja. Ànd ak ñoom defi woon nañu ni yéefar la nag. Kadalika, noonu mu mel, kuntum, ngeen nekkoon, min qablu, ca bu jëkk, gëmoon ngeen, seen ngëm wóorul lu dul Yàlla moo leen baaxe, tëyee leen ba seen ngëm fés ba ñépp kenn doot sikk sàkk seen diine. Moom it tuubeen bu bees la boo xam ni ngëmam feeñagut, noonu ngeen jëkke woon. Fa man na ba xëyee allahu Yàlla aleykum ci yéen ba ngeen siiwee ngëm, kenn dootu sikk sàkk ci seen ngëm. Noonu mu nekke ngeen rey ko ci noonu ngeen jëkke woon. Fa tabayyanoo, di leen di wóorliku, bu leen reyati ku gëm. Loolu ba mu ko waxee nag, inna allah wër na Yàlla kaana nekk na xabiran di ku xam bi maa taamaloona ci la ngeen def. Usaamatu bnu Zayd moo ko rey. Bu dikkee ni yonent istaghfir lii, yonent ni ko fa maa afalu bi laa ilaha illallah, baatu laa ilaha illallah ba mu daa wax na ma koy def. Nee na fa ma zaala yaqulu, bu ma ko ne ay yonent jégalul ma Yàlla, mu ni ko na may def ak laa ilaha illallah. Nee na xataa tamannaytu anni lam uslim qabla zalik, mujj naa mébatoon ni.
Laa yastawi alqaa'iduuna min almuminin gayru uli darar. Nee na ñi nga xam ni ñoo toog nanguwu ñoo dem ci jihaad, ñooy qaa'iduun min almuminina ci jullit ñi, ñay toog bañ a jihaadi, gayru uli darari, ña nga xam ne duñu woroom lor, amuñu benn ngànt, toog jihaadi wuñu, gumba wuñu, laggi wuñu, leneen dalu leen, ñooñu duñu yem. Wal mujaahiduuna, ak ña nga xam ne ñoo di jihaad fi sabilillahi, ñuy jihaade bi amwaalihim, ndax jihaad dafa soxla alal, wa anfusihim, ak seeni bakkan, maanaam suya boo sax ñu di ca dee mbaa ñu di leen ca gaañ, ñooñu duñu yem. Faddala allahu almujahidina, Yàlla gënal na ñi nga xam ne ñoo di jihaad, jox na leen ngënal ñi nga xam ne ñooy jihaade bi amwaalihim wa anfusihim, gënal na leen alal qaaidina ca ña toog jihaadi wuñu darajatan ci daraja, ñoo ëpp daraja. Qaaidin ñu mujj ñooñu mooy ñi nga xam ne lora leen tax a toog, ngant, waaye demuñu, ngant leen tax a toog, seen yéene rek lañu am. Waaye ñi dem nag, comme bu yem nañu ñoom ci yéeneet, gañe nañu leen nag ci daraja. Wa kullan waada allahu alxusna, ku nekk ci ñi demoon ak ñi toog ngir lor, Yàlla daal na leen alxusna, aljanna. Wa faddala allahu almujahidina ala alqaaidin, Yàlla gënal na ñuy jihaadi Ci ñi toog ci lu dul lor, ajran aziman, yool bu màgg a màgg, mooy darajaatin, ay xeeti daraja, minhu, yu jóge fi Yàlla, manazil, ay garaat yoo xam ne baaduha fawqa baad min alkarama, wa magfiratan, ak njéggal, wa rahmatan, ak yërmande. Wa kaana allahu gafuran rahiman, Yàlla nekk na di jéggalkat ñeel ñi nga xam ni ñoo féetewoo Yàlla, féetewoo diine Yàlla. Rahiman, ku leen yërëm la, ku yërëm ñi ko nangoo topp la. Nee na bu jëkk nag dafa am tàng boo xam ne gàddaay dafa bokk ci sarti ñu nangul la sa diine. Ku gëm te nanguwu la gàddaay, am na fu mu wax ci suratul Anfaal, maa lakum min walayatihim min cheyin xataa yuhaajiru. Ba nga xamee ne nag gëmoon nañu waaye gàddaayuñu, an nekk fa yéefar ya ba ñu rey leen ca Badar, ànd ak yéefar ya ñu doon rey. Moom la ñooñu la ñoo moom laay ji, inna alladina tawaffaahum almalaikatu zalimi anfusihim, ñi nga xam ne malaayika yi reyaale nañu leen ca Badar ànd ak yéefar ya, fekk ñoo tooñ seen bopp. Ñooñu danañu leen yedd ci lisaanu malaayika. Ñu ni leen xaalu, ñu ni leen fiima kuntum, yéen ci lan ngeen nekk? Lan ngeen nekk ci diine? Est-ce que jullit ngeen wala leneen? Xaalu, ñu ni kunna mustadafina, danu daan ñu néew doole, ñu tële, dégg nga, ñu di nu néewal doole, moo tax mënuñu woon a jubal, taxal saxawal sunu diine na mu neexe. Mustadafina fil ardi, ca réew ma, réewu Màkka. Qaalu, su ko defee ñooñu ni leen pour yedd, alam takun, est-ce que nekkul ardullahi, réewu Yàlla, suufu Yàlla bi, waasiatan, doon lu yaatu, foofi mënu la taxawale sa diine, mënoo dem feneen, fa tuhaajiroo, ba ngeen di gàddaay, fiihaa, ci moom, seet feneen fu ngeen mën a taxawale seen diine, ni ki seen moroom yi def. Ah, jooju yaraange dëgër na. Yàlla teg ca ni ulaa'ika, ñooñu, mawaahum jahannam, seen dëkk moo di jahannam ëllëg, naudu billahi. Wa saa'at masira, ndaw mujj gu bon mooy jahannam. Illa almustad'afina min alrijali wannisaai walwildaani la yastatiicuuna xiilatan wala yahtaduuna sabilan fa ulaa'ika asa allahu an yacfuwa anhum wa kaana allahu afuwan gafura. Illa alladina, lu dul ñeneen nag ñi nga xam ni ci mustad'afin, ñeneen ña nga xam ni mustad'afin lañu, min arrijaali wa nisaai, moo xam ci góor la wala ci jigéen, wal wildaani, ak ci ay xale, nga xam ni la yastatiicuuna, duñu mën, xiilatan, benn pexe bu ñu gàddaay amuñu ko, amuñu alal ju ñu dépassé ci yoonu gàddaay, amuñu kàttan gu ñu buure jóg. Te Yàlla xam na ngànt nag, ku am ngànt xam na ko soo ko layiwulit, ku amul ngànt xam na ko soo layee ngàntit. Wala yahtaduuna, te duñu gindiku, sabilan, yoon, xamuñu benn pexe bu ñu mën a def ba génn gàddaay. Fa ulaa'ika, kon ñooñu kay, asallahu, mën na am lee Yàlla, Yàllaa ngi leen di xeemeem loo. Wal karimu ida atmaa ata, ku baax bu la waxee wax bu la yaakaar loo, du tas sa yaakaar. Te Yàlla wax na leen wax bu leen yaakaar loo, waxu leen lu ñu mën a naago, waaye wax na leen lu ñu mën a yaakaar. Ñooñu asallahu, xëy na lee Yàlla, an yaafuwa anhum, mu jéggal leen. Wa kaana allahu afuwan gafuran, Yàlla naka jekk dafa nekkoon jéggalekat buy baalekat. Wa man yuhaajir fi sabilillahi, koo xam ne nag dafa gàddaayoon ci sabilillah, ni ki góor gu ñu wax Janda Ibnu Samura, gàddaayoon na ba mu déggee ñuy yedd ñi gàddaayu, bëggoon a dem, Yàlla def mu faatu ca yoon wa. Am mag, am mag la woon. Yéefar yi naan nag batala, batala amaluhu. Jullit ña naan fee, ah, bu fekkoon agsi na day texe na, waaye nag agsiwul. Yéefar yi su ko defee Yàlla xamale foofu ni yéeneem jooja nag sawe na ko. Wa man yuhajir fi sabilillahi, ku gàddaay fi sabilillah pour wuti fu mu taxawale diineem, yajid, mu am, fil ardi, ci suuf, muraaxaman, gàddaayukaay bu yaatu, kasiran, bu bare, wa saatan, ak yaatu ci wërsëg, Yàllaa koy wërsëgal. Wa man yaxruj, te génnoon nag, min baytihi, ci néegam, ni ki Janda boobule, muhaajiran, di gàddaay, ilallahi wa rasuli, maanaa gàddaay jëm ci Yàlla ak yonent, maanaa fa diineem mën a wére fu mu doon,
Ku ko def gàddaay nga jëm ci Yàlla, waaye booba mooy gàddaay Màkka jëm Madina. Summa yudrikul mawtu, gannaaw ga dee dab ko ci yoon wi, nee na faqad waqaa ajruhu ala Allah, moomu yoolam xas na sax Yàlla warale ko boppam. Te ya inna Allaha la yuxlifu almiaad. Wa kaana Allahu, Yàlla nekk na ke xafuuran di jégalekat, rahiman di yërëm. Wa ida darabtum fi l ardi, su ngeen wayaasee ci suuf, yéen saxaaba yi, jullit yi, fa laysa alaykum junaaxun, benn bakkaar nekkul di war leen ci an taqsuru, wàññi gi ngeen di wàññi, mina salaati, ci julli, di ko def pari ñaari rakk ku dul timis. Loolu in xiftum, su ngeen jàqee, an yaftinakum, di leen fitnaal, alladina kafaru, ñi nga xam ne ay yéefar lañu, su ngeen jàqee ñu di leen fitnaal ci bu ngeen wàññiwul julli, ndax julli ga day yàgg, kooku mën ngeen koo woyofal, ndem loolu ngeen jàq ngeen di wàññi julli. Charte bi nag amul mafhum léegi, sunna moo ko biral ni amul mafhum. Nde bu fekkoon ni sart baa ngi dox feeg jàquñu loolu, kon wàññi julli du dagan. Te wal waaqi nag mooy xilaafu zalik, li am wute naag loolu. Déedéet, fu dox bi sart yi ci fuqahaa yi wax rek, fu mu amee wàññi mën na am, moo xam jàq nañu ay noon wala jàquñu leen. Loolu nag jaaxaloon na lëf ci saxaaba yi. Am na koo xam ni dafa dikk ni Abubakar, fii mal qasr, sunu wàññi gi nuy wàññi julli lu ko waral? Innama qaala taala in xiftum an yaftinakum alladina kafaru wa qad amina annaas. Yàlla dafa ni su ngeen jàqee, te léegi nit ñi tiitatuñu dara, kon sunu wàññi gi nu dëkke fu nu ko teg? Mu ni ko ajibtu mimma ajibta minhu fa sa'altu anhu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala li sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu wala tarudduha alay. Li la jaaxal kat jaaxaloon na ma ba ma laajoon ko yonent ni ko waaw sunu wàññi gi nag te kenn tiitatul ay noon. Mu ni sarax la bu leen Yàlla xasa sarax, jël leen saraxam si te bu leen ko ko delloo. Loolu kon sunna ngoog, sunna biral na, mooy leeral alquran, wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Bu dul woon sunna kon ñëppay bàyyi wa xasru, lu dëgg, ndax xawful aadaai bi amatul. Inna alkaafirina, wër na ni yéefar yooyu, kaanu lakum aduwwan mubiinan, dañoo nekk seen noonu yu burug noone, kon toujours da ngeen leen di fogar. Wa ida kunta fihim, soo nekkee fi ñoom te ngeen di jàq ay noon nag, fa aqamta lahumu salaata, nga di leen taxawal julli, ngeen di julli, jaryun ala aadati alqur'ani fi alxitaabi fala mafhuma lahu. Maanaam kenn du dégg ni su fi yonent nekkatul kon jullik safar du am ci wa ida kunta fihim ji rek. Loolu mooy aaday alquran bu dee wax di wax ak yonent ba alayhi salaatu wasalaam. Waaye bépp mbooloo jullit bu xam ni xawfu dikk na ci ñoom, salaatul xawfu dagan ci ñoom, kama bayyanahu alfuqaha. Kon fal taqum, na taxaw, taifatun, benn groupe, minhum, ci ñoom, maaka, ànd ak yow. Dégg nga, am ñeneen ñu des garde noonu. Wal yaxudu, nañu jël ñoom ñi nga xam ne ñoo taxaw ànd ak yow, nañu tëyee rek aslihatahum, seen gànnaay, te julli. Dégg nga, ñale ñoom ñooy garde, waaye ñeet bu ñu wacc seeni gànnaay nañ ko tëyee rek, ndax fu ñu sëlmale dañuy daal di dem. Fa ida sajadu, suñu sujootee, buñ jullee, fal yakoonoo, ñooña nañu nekk ñoom, min waraikum, ca seen gannaaw, di garde noon ya ñu bañ leen a doxe gannaaw. Dégg nga, ñeetam yor seen gànnaay te julli. Ah, su ko defee bu ñu xasee julli genn wàllu julli gi, wal taati, na dikk, taifatun uxra, beneen groupe bi nga xam ne jullee guñu woon, lam yu salloo, ñoo xam ne jotuñu woon a julli, fal yu sallu maaka, nañu daal di tàmbali julli li des ci julli gi ànd ak yow. Ña jëkkoon ñoom nañu daal di yeggale seen julli bopp te dem remplacer ñoom it ñi leen remplacer woon ci garde. Wal yaxudoo, nañu jël, xidrahum, seenu fogaru. Dégg nga, fogaru gi def na ko comme gànnaay gu ñuy tëyee ci loxo. Wal yaxudu xidrahum wa aslihatahum, ak seeni gànnaay, nañu garde seen njaxlaf.
Ak seen wattandiku su tëyee seeni gànnaay bu ñu leen bett. Wadda mébatoon na alladina kafaru, seen noon yu yéefar yooyu la mébatoon nañu, law taxfuloona, su fekkoon sàggane ngeen, an aslihatikum, wali seeni gànnaay yi, wa amtiatikum, ak seeni yére. Ñëwuñu woon siilu gis ngeen sàggan ci aw yoon rek ñu profitoo ko. Kon fayamiloona ñu daldi jeng aleykum ci yéen maylatan waxidatan, benn jeng bu dal ci seen kaw boo xam ne ca la ñu leen di jekkalee. Loolu rek la ñu bëggoon. Wala junaaxa aleykum, bàkkaar amut ci yéen, in kaana bikum adan, su fekkee ak lor dafa nekk ci yéen, ngant, min matarin, moo xam taw la, aw kuntum, wala ngeen nekk marda, ñu feebar. Su boobaa ngant loolu te ma ni leen woon fogaru leen tëye seen gànnaay. Bu ngant amee, laa junaaxa aleykum ci an tada'u aslihatakum, ngeen sippi seeni gànnaay bañ koo yanooti, ngant dana tax. Waxuzu xidrakum, waaye nag jàpp leen seenu fogaru, lu mën a xew daal bàyyee leen xel noonu bu ñu leen bett. Inna Allaha, ndax Yàlla, aadda lil kaafirina, moo pareel yéefar yi, adaban muhiinan, muhiinan, mbugal mu leen di toroxal, za ihanatin lahum. Fa ida qadaytumu salaata, bu ngeen sotalee julli ga, pare ngeen ca, fadkurullaha, kon tudd leen Yàlla, sikkar laa ilaha illallah, sabba, subhanallah, fekk qiyaaman ngeen di way taxaw ndok, wa qu'uudan ngeen di way toog, wa ala junubikum ngeen tëdd ci seeni wet. Maanaa kon tudd leen Yàlla ala kulli axyaanikum, ak fu ngeen lu ngeen mën ne. Fa ida tmanantum, su ngeen dalee tiitatu leen ni noon, fa aqimu salaata, na ngeen jubal julli, na ngeen ko jooxal ni mu war a mate. Inna salaata, ndax julli kat, kaanat, nekkoon na naka jekk, kitaaban mawquutan, di lu ñu farataal, lu ñu sàkkali waxtu, alal muminina, ci ñi nga xam ni ñoo gëm Yàlla. Kaanat musta dañ, naka jekk noonu la nekke woon. Wala tahinu, ne bu leen doyadi, bu leen faiblesse, fi ibtiqaa il qawmi, ci dab gi ngeen war a dab gaañe, ndax loolu dañoo jóge ci jihaad, ñu santaan leen dem ci jihaad. Nazala lamma baasa sallallahu alayhi wa sallam taifatan fi talabi Abi Sufyaan. Booba yonent bi moo yabalati ab taib, maanaa gannaaw Uhud, ne leen ngeen dabi Abu Sufyaan wa ashaabu. Lamma raja'u min Uhud, ba ñu jógee ci Uhud, fa shakaw aljiraxaat, ñu jàmbat ko ni ko nun de jam-jam yi ñu nu jam démb ci Uhud, mënuñu sax yëngu, suñu yaram yi mënul dara. Yàlla ni leen wala tahinu wala tad'ufu, bu leen faiblesse, fi ibtigaai il qawmi, ci dab gi ngeen di dab gaaña, ndax seet leen ni in takunu ta'lamuun, bu ngeen nekkee ñu yor ay métit, fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, ñoom it dañoo ami métit ni ngeen amee métit. Kon nag bu leen ni métit yi dana doon lay pour ngeen bañatee dem, mbir mi garaawoon na. Wa tarjuuna, tey fekk na yéen a ngi yaakaar yéen, min Allahi, ci ndimbalal Yàlla ak yoolam, maa laa yarjuuna, loo xam ne ñoom yaakaaruñu ko. Kon yéen yéen a war a gën a mën a muñ ba. Wa kaana Allahu aliman xakiman, Yàlla nekk na di ko xam lépp, ku xerañ ci jëfam. Kon noonu mu leen wax rek noonu la.